Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, salaamaaleykum soppe ak xarit yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci seen kanamu Télévision Futurs Médias, di leen ñaanal nag kendal ak jàmm, ànd ak gudd fan ak wér. Ñu koy ñaanal ñi nga xam ne itam ñoo jàkkaarloog ñun ba tey. Ñu ngi nuyu suñu directeurs yi, mboolem directeur ci biir kër gi, nuyu tam tout le personnel, macha Allah, ñaanal leen ñu gudd fan mu ànd ak wér. Nuyoo boobu itam dinañ ko jox ki nga xam ne mooy sunu PDG, macha Allah. Gannaaw buñ ko ziyaara, ñu ngi dem itam ci wetu askan bi, dem seeti ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Noo ngi leen di ñaanal bu baax a baax, ñaanal sunu ay xalifa généraux, Yàlla sàmmal nu leen, yàggal seen taxawaay. Di jaale itam umma islamique bi yëpp, di jaale sunu bopp, ndax semaine bii nu jógee dañoo ñàkk sunu ay wayjur yu cher ci ñun, macha Allah. Baye Abdoulaye Thiaw, yal na ko Yàlla yóbbu ca aljana yi gën a kawe. Beneen xalifa bi itam di xalifa Thiénaba, macha Allah, di Baye Abdou Rahim, macha Allah, yal na ko Yàlla yóbbu ca aljana yi gën a kawe. Sunu dee wax ci ñoom duñu pare, ndax sunu xol la nu nekk, macha Allah. Yal na Yàlla yóbbu leen ci aljana yi gën a kawe. Dugg ci hôpitaux yi, di ziyaara ñi nga xam ne ñooy maladie yi te nekk fa, ñaanal leen ñu génn fa jàmm ak salaam. Yàlla sàmmal ñu ñi nga xam ne ñooy acteuru santé yi, yal na Yàlla muccal leen. Ñeneen ñu ñuy nuyu itam mooy ñi nga xam ne caabi daf leen a féete gannaaw, yal na Yàlla féexal leen te bañ fa dugal kenn, macha Allah. Ku ci ne mën na jaale moromam, ndax jamono yi ñu ne Sénégal ci loolu la toll. Corona mi ngi fi ba tey, jugu fi, nañu respecté rek sàlloo li nga xam ne mooy mesure barrières yi, geste barrières yi. Adja Linguère, keneen ku ñuy jaale itam mooy Ajaratu Kolle Ardo Sow, ndax dafa ñàkk waajuram bu jigéen. Ñu ngi jaale waa Njaareem yépp, wax dëgg Yàlla, di teg suñu njaal ci loxo ki nga xam ne mooy maître Jibi Diallo, suñu xarit moom itam, di ko jaale bu baax a baax, ndax yaayam la, ndax moo Kolle ñoo bokk. Macha Allah, bu nu jaalee Kolle, suñu bopp la nu jaale, ndax ñun ñëpp a bokk, macha Allah. Adja Kolle, sigil ndigaale. Ñu ngi ñaanal mère Sow, yàlla na ko Yàlla yóbbu ca aljana yi gën a kawe. Sunu waajur yu cher la ñu ñàkk semaine bi. Adja Linguère, ma lay wax rek bismillah.
Moom kay jamono ji moom danga naan xanaa cin luy bax la daal, amul ruq bu sedd. Waaye nag li may tàmm di wax rek, alhamdulilah ala kulli xaal, te ku dul may sa bopp lu la suñu borom may rek nga jël.
Dëgg la, dëgg
la. Kon dañuy ñëw door nañ daan door rek ne jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Sama maam yàlla na mag Nelson Mandela topp koy jaloo, di ziar mbooleem kilifa diine, kilifa aada yi. Ñaanal sunu maam, sunu soppe ba, maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mouhamadou Bassirou, yàlla na yan bi woyof lool ci kawam. Waaye nag tey dañuy taxawaat itam ñaanal Baye Abdoulaye Thiaw Laye, moom itam Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem, ndax dañu daan toog ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, ndax lu mu fi yàggoon rek mu gënoon a nekk. Woowu nga wax itam Baye Ibrahima Seck, moom itam ñu ngi koy ñaanal, di ko jaale moom itam wàcce na ba gépp gépp gépp. Yaay déggeen, yàlla na giseeg soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye noonu la ñuy ñaanalee mboolem koo xamante ne nii dëddule nga, ndaxte jamono ji tar na, koo gis ku nekk rek am na mbokkam mu ko wan ginnaaw. Waaye nañu xam ne rek sunu borom moom lu mu def rek dafa gën. Waaye noonu lay taxawee itam jaale sama cousin koo xamante ne nii sëriñ Axma Mbàkke la ñu koy wax, di doom ci sëriñ Aliou moom sëriñ Modou Moustapha, ñu bokk benn maam. Wax dëgg Yàlla, moom it mu génn àdduna barki démb ca Touba, ñu ngi koy jaale. Waaye soxna maam Fatma Mbàkke fële ca kër Baba Sëy, yow it ñu ngi lay jaale waat bu baax a baax a baax, tonton Mat Jë Sëy, di ko jaale waat dëkk ba yépp. Wax dëgg Yàlla, am nañu mbégte lool ci gise gi ma gise ak yow démb.
Ngoone Seen itam borom coof.
Wallaay.
Ñu ngi koy jaale baayam ju baax ji fi jóge, sunu papa.
Ah, dëkk bi kay fi mu ne koo romb ne ko sigil ndigaale.
Bu baax bu tedd, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yóbbu ca aljana yi gën a kawe.
Amin, amin.
Ngoone Seen sunu njaala ngoog, xaritu ajaratu Ana Gueye.
Wallaay ndeysaan.
Nu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom itam Ngoone, yal na Yàlla sàmmal ko njaboot.
Amin, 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 amin.
Inspecteur Ndoye Bane, dafa mel ni yaa ngi préparé cere tam xarit. Ba ma ñëwee sax sawaruma woon ndax li xew ci dëkk bi yëpp, waaye ba ma la séenee ki la ñawal sa grand boubou bi de ñaw naxu la. Waaye dégg naa nag ñibbi woo sa kër, ndax samedi soir nii laa la séenee yaag soxna Awa.
Waaw, Musli Couture ko.
Waaw, bi nga toogee ci wetu Awa.
Moo dàq ñëw ci réew mi nag.
Moom Musli.
Musli, ay moo leen dàq ñëw, ay bamana, ay Musli.
Ay dan faal.
Ay dan, non.
Man nag ñetti abdu, ñetti xob yi.
Dama rus dan.
Da nga rus dan.
Non, dan il est bon. Mais daal Ko Musli gënee aay tuuti rek.
gëmoo dara.
Tuuti la ko gënee aay.
Waaw, Musli xew temps yi.
Grand Dan Fall.
Waaw.
Moom boolewul yëfa mag Ah, soxna Ami Dan, ñu ngi koy nuyu, kooku sama soppe la.
Non, dan il est bon.
Wallaay ndeysaan. Yaa ngi nuyu ku jong ba tabarkàlla.
Dara ji nag am naa ci ay affaires yu baree bari, dinañ ci ñëw après. Di ziar kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi yëpp. Di ci jiital sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdou Khadre.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ziar waa Pire Sañoxor gi yëpp, sunu xalifa ba Serigne Mansour Cissé ak Serigne Maodo Cissé ak moom parent Djibi Diagne, ñu ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm. Di ziar Baye Bado Dieng ak sëñ Sidi Mbacke ak notable fa nekk yëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Yal na leen Yàlla muccal, muccal ñëpp ci feebar bi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi. Comme ni nga ko waxee rek, tam xarit gi day gaa yi ñi ngi koy kañ la sax moom?
Man mi mercredi laa dégg.
Tam xarit bi. Waaw, moom la war a doon, te xam nga Kounkandé da ciy xar géej gi, donc man tàggu naa leen.
Xoolal Loolu yëpp man, xoolal, man waxuma loolu yëpp. Fi nga àq fi nga teer gi yëpp, man loolu wax.
Damay dem Chine, 50 000 laay fay, du ma leen tàggu yéen ñi may toogal.
Waaw, tam xarit gi moom, waaw, mais tam xarit gi moom lan ngay togg, cere?
Déedéet. Man too lay too lay togg.
Loolu lañ war a Te loolu lañ war a
Ma ni too lay togg. Xam nga too?
Too, waaw, dégg naa ko rek.
Ak too
Xamul too.
Waaw.
Mooy pat bi ngay jël def ko ni capp ci soos.
Cere ji c'est que nañ xam ni carrément l'islam santul kenn mu togg cere.
Bàyyi ma ma ndokkeel sama rakki bopp sunu rakki xol.
Cere ji Ne man duma sama kër kenn du fa togg cere.
Soxna Amina Poté, ndokkale. Ñu ngi lay ñaanal bu baax sa sëy bi nga xam ne da nga cee dugg. Yàlla na nga ci duggee bismillahi rahmaani rahim, àggali koog alhamdulilahi rabbil alamin. Yaawa itam dafa sëy. Yaawa sëy na. Bu ma xoolal.
Non, site internet Site internet yeeg ko
Man daal xoolal. Réalisatrice, yàlla na nga gudd fan. Man daal sama Amina Poté lay ñaanal Yàlla.
Site yeeg
Sëy bi yàlla na nga ci toogee bisimilahi rahmaani rahim.
Amiin.
Àggali koog alhamdulilahi rabbil alamin.
Trahi.
Yaa xam li nga bëgg, yàlla na la ko Yàlla defal.
Elle m'a trahi.
Félicitations, adorable petite sœur.
Elle m'a
Wallaay, noonu lañ koy continuer itam félicité.
Samedi ba léegi maa ngi koy wër.
Te xam nga lu ma naqadi ci Sénégal. Dangaa indi thème, réalisatrice du thème bi damay ñëw jàll. Dangay am sa ndaw su baax, doo ko jël lu dul mu dégg alxayri la Papa Thione Seck doon wax, ngay wër naan c'est ma xaw ma c'est ma femme ak c'est ma nangam.
Non, waaye xam nga
Xale bu ca am fulla ak fayda da nga dem si.
Xam nga Momo Dieng dañoo Xam nga Momo Dieng dañoo noppal.
Ku ci gis guro yëyal. Waaw.
Alalu ko sàggan ku far loo koy jariñoo te nag daagu fañ la nobee fii kenn lambatu fi. Noonu la ñuy félicité Aïda Samb itam.
Aïda Samb.
Ñu ngi koy félicité moom itam.
Ñëpp a ko bëgg.
Waaye noonu la ñuy félicité Jàmmi Gueye di wax ne Medoune Diouf, félicitation tonton Medoune, tonton Medoune.
Waxoo dëgg.
Ba far nijaay Medoune bokk gone gi ci ruq bi.
Mia Ndour na ma defal léegi ca gannaaw wareef, dama ciy rax carnet rose. Ndax carnet rose moom jàmm ak salaam rek la, ku ci marié woo ci rek nu wax ko fii ci gannaaw tey ñaan Yàlla mariage yi def nii dëgër këcc. Kon bokk ah Ma bind.
Bind ma ci kaw. Bind ma ci kaw. Waaw, ci kaw, ci kaw.
Xam nga man ayu ba ci café, man loo def rek ma def ko dëgg, ma bind ca kaw.
Ah, dew ma fenn.
Ndokkale mami.
Ah yii ëpp naa def.
Très bien, mbokk yi, jërëjëf. Loolu dañu doon rek ubbi semaine bi jàkkaarloog yéen, ñaan Yàlla jàmm ji ñu toogee ci plateau bi, Yàlla na ngeen ko toogee seen kër, ndax ànd noonu la, àdduna yàggul. Kon boog bu yëboo lépp lu noo def rek nan ko rafetal, leneen amu fi solo. Ay bànneex la ñuy fàttali. Démb loolu laay wax Lees Diagne. Ma ne ko li tax def lu baax baax, bi nu toogee ba tey kenn fàttaliw fi lu ñaaw.
Wallaay.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Kon yu baax yi yàlla na yàgg ci diggante yi. Ñun nag mu am taxaw seetlu bu ñu def, mu jaaxal ñu lool. Dikkoon nañu ubbi sunu ay téléphone di waxtaan ak yéen jëm ci wàllu corona, waaye dañu ubbi waat téléphone yi, bëgg ngeen indi seen ay seede, ndax accident yi ci biir Sénégal jaaxal nañu lool lool lool. Sénégal du dëkk bu yaatoo yaatu yaatu, tali yi defal nañ ko mu yaatu. Lan moo xew? Quel est le problème? Ah, lii nag moo tax ñu tijj sunu ay antenne, bëgg wax dëgg Yàlla ku ci nekk indi ci xalaatam ci waxtaan bi. Dinañ fi woo ni ñu wooyee woon maire yi, ku ci nekk ci domaine bi mu aay bi mu dikkee mu wone boppam. Dinañ fi woo itam ñi nga xam ne ñooy experts yi nekk ci wàllu tali, incha Allah, nekk ci wàllu circulation, noonu lañ koy waxee. Bu ko defee ñoom itam ñu indi seen xalaat. Képp kuy liggéey ci transport itam dina fi dikk, macha Allah, ñu waxtaanee accident yi, lan moo ko bareel. Oto yi ñoo màggat wala jikko yi ñoo desee mel na mu war a mel? Quel est le problème?
Dafa am lu ñu fi xewaloon, maa ngi doy baan dina ko waral.
Ah.
Faaw ñu ñëwaat ci parce que li ko waral dafa bari lool lool lool, te faaw ñu taxaw ci ruq bu nekk. Da ngaa tudd oto yu bon yi.
Dina ko waral.
Dina ko waral.
Dina ko waral.
Chauffeur bu irresponsable dina ko waral. Transporteur bu ŋàppaaral dina ko waral. Tali yi ñu war a defar te defaruñ ko dina ko waral. Garab yu dëgër yi ñu jëmbat ci booru tali yi te garab gu dëgër du nekk ci booru tali dina ko waral. Ñàkk a xam li ñu la jox dina ko waral. Parce que nit ki boo koy jox dara daf ko war a xam. Doo jël car buy def 85 places nga yen ko gone gu amagul jabar, bàyyeegul doom ci kër ga. Kooku bu faatee boppam du ko wàññi dara ndax xamagul sax li koy xaar.
Dégg nañ dëgg de.
Nga bëgg ci boole yow oto boo xamante ne yow may borom oto bi doo ko dépanner, lu oto bi génne nga ne ko fuuf. Transport ñett la. Borom oto bi dafa war di lekk, oto bi di lekk, ki koy dawal di lekk.
Am xelam di mën di dal, bu ko defee mu xam li muy dawal lan.
Transport dafa mel ni soxna, boo ko yoree da nga koy entretenir.
Da nga koy dundal. Boo ko dundalu, oto bee lay njëkk a wor. Avant ki koy dawal di la wor, oto bi ci boppam moo lay njëkk a wor.
Dëgg.
Màggal gaa ngi jub si, leneen ak leneen a ngi jub si, événement jub si, nga jël oto bàyyi ko ci garage mu def fa 30 ans. Nga xëy suba rek yow riirum wutum xaalis mi, nga dem daal di jël oto boobu noonu, daal di cay monté waatub quelque kii, ñagar ñagaree ko, jël oto boobu yeb ci ay nit ñuy dem.
Dégg naa dëgg.
Client bu yàkkamti dina ko waral. Ndaxte nit ki bala ngay dugg li ngay dugg war nga mën a xool lan la.
Dëgg.
Waaye buñ jógee gurgur la nga mel nem xar, bu accident amee nga ne teey naa, def naa leneen. Famille duñu àndandoo di tukki dina ko waral.
Dëgg.
Parce que mag ñi liñ fi bàyyi woon, ku ko fi bàyyiwul gis leneen. Tali yi ñu war a sàkkal sarax te sàkkaluñu leen sarax dina ko waral. Afrique la ñu dëkk, Sénégal la ñu dëkk, dañoo am suñuy réalité. Bu ñu teggee li fi maam yi tegoon rek, dëkk bi dañ ko bokk ak ñeneen ñoo xam ne ñun duñ leen gis. Ñëw fekk yoon woo xam ne raba fa dëkk 30 ans, nga ñëw teggi yoon woow teg fa tali, mais suy doomam di jàll, oto di jàll, day këpp oto bi pour ay doomam jàll.
Waa léegi man kana sañ a weddi yi sa jigéen wax, Ndoye Bane?
Mais li mu wax
Tegal nañu 50 xeetu dana ko waral, macha Allah.
Dina ko waral. Responsabilité yi ñun ñii ñëpp ci lañ bokk. Ñu jiital ci état. État ci boppam, lépp loo xam ne moo dal askan wi, suñ koy wax moom lañ ciy jiital. État ci boppam, li nga xam ne moom moo ko war, am na loo xam ne ma nga ca, mais am na ñu ci bari yoo xam ne nekku ci à 100 %.
Dëgg la.
Parce que contrôle bi nga xam ne moom moo war a am ci tali bi dafa des. Contrôle bi nga xam ne moo war a am ci tali bi dafa des. Mënoo teg sa bët car boo xam ne dañ ko surcharge ba mu fees, di romb ay takk der ba keroog muy egg. Takk der yi kenn du la arrêté. Loolu tamit lan moo waral lool? Lan moo tax?
Dellu si waatal de nga
Dama ne car boo xam ne dafa duy ba mu fees dell ca kaw. Moo xam waa car ba dañuy dem meeting. Moo xam dañuy dem ay jàng. Moo xam dañuy dem làmb ja. Mu duy ko ba mu fees. Romb ay takk der, daw ay kilomètres kilomètres te kenn arrêté wu la, wala ñu arrêté la, contrôlé la, bàyyi nga dem. Loolu dina indi accident. Car boobu su daanoo ñëppay dee. Problème la. Su ko defee nit ñi nekk fa, autorité yi jaagar jaagar dem fa, sol seen verre yi ñuul, commencé di xap xapal ay bët, 2 fan 3 fan ñu fàtte ko, nekkaat ci leneen. Surcharge bataloon Joolaa jànguñu, daf mel ni jàngaluñu dara. Surcharge, accident bi am bërki démb nii ba am sept morts. Dégg naa ñu naan surcharge ba chauffeur ba arrêté nañ ko. Yooyu ci boppam moo ngi fi. Donc état responsable la ci. Beneen bi mooy transporteurs yi ak chauffeurs yi. Ñoom it kenn demul ñu des. Parce que dañuy jël ay car yoo xam da ngay gis benn bus day jóge bitim réew. Bus ya nga xam ne ah man kaw kaw bi ba ma demee France daal moom, dugg ca bus ba di jóge Paris di dem Bordeaux, bus ba gisuma ca Versailles. Bus ba gisuma ca.
Maanaam ca digg bi daal. Nga gisul.
Waaw, gisuma ca Versailles.
Xam nga lu tax foofu bala ngay jàll?
Waaw.
Bus bi buy ñëw day wàccee 60 places.
Waaw.
Wala mu wàccee 55 places.
Waaw.
Yow di nga ko Versailles, di nga ko modifier ba def ko 75 places.
Voilà.
Mu war a jóge fii jëm Kédougou, war a jóge fii jëm Tamba. Bus bi dañ koy simle. Mooy ni ñuy simlee pono yi.
Waaw.
Ñaari pono yooyu di nekk ci ginnaaw ñu koy simle. Sañ nga fa def pono venant, mais kanamu bus waroo fa def pono bu beesul.
Yow itam daama may tuuti ca ba ngay def transport.
Waaw.
Man bi may def transport, garçon manqué laa woon rek, ndax blouson laa daan sol, training, nekk ci tali bi di ko ñafanteeg ñoom.
Waaye daan nga dajale koppar de.
Transport li mën a may nit dara mënu ko may nit. Ci boo ko tegee ci yoon, transport da lay may xaalis. Ci boo ko tegee ci yoon mooy say car di baax, say pono di baax, ngay dagg assurance, mais bus bu nekk dafa war a am ñaari chauffeur. Su kii sonnee kii jël, parce que Tamba la ak Kédougou.
Voilà, mais duñ ko def.
Très bien, Ndoye
Léegi nag bus boobu nga jël yokk ci porte bagage. Te bis bu tubaab bi ba mu koy defar, defaroon na porte bagage yi ci suuf. Nga yokk ay porte bagage. Donc nag bis ba su dee di soo ñëpp gis nañ ci àll bi, su bis yi dee daw day weng, bis yi day weng ni 42 war a
Caricaturé nañ ko sax, defar ci tableau boo xam ne da ngaa gis tableau boo xam dañ ci dessiné ba dessiné xar bi mbee bopp bi di lang. Ka boot doomam, doom ja nekk ca presque ca fenêtre ba.
Voilà.
Def nañ ci caricature.
Léegi nag bis yooyu noonu ñun tubaab bee ko defar, ñu jëli ko indi ko fii, modifié ko. Bis boobu dootul am équilibre. Ñu ngi ciy daw, dina toog lu mat 10 ans de di yóbbu àll, yóbbu nit ñekk indi, di yóbbu yéen nekk indi. Day jëkk un jour rek mu këpp, nit ñi dee. Mais bis bu ñu modifié, lan moo tax autorités yi di ko gis, kooko di am visite technique, warul am visite technique, kooku warul am assurance, te nii autorités yi ñi ngi bàyyi mu dem? Loolu tamit jaaxal na nit ñi.
Xanaa da nga fekke ba ma policier bi, benn policier arrêté. Wallaay mi ngi may malmené, ma ni ko yaa ngi ma arrêté rek ndax benn pièce bu ndaw bu ma fàtte, waaye oto bee li tax muy daw? Mu sëgg di rek. Ma ni ko oto bii li tax muy daw lii war na daw nii ba nga téye ma fii
di warta daw, waaw, warta daw.
Waaw.
De oto yi warta daw ci dëkk bi dañoo bari.
Dëgg.
Te nit ñi ñooy toog di seetaan oto yooyu, ñooy xëy soo def accident. Ñu ni ko du ñaata yoon la ñuy def émission ci accident yi. Télé yëpp, rajo yëpp jàkkaarloo, bis bu ne nga dégg ñu def tem ci accident yi. Mais su déwénee it dañ koy defaat. Lan mooy problème bi? Chauffeur si Ak seen transporteurs yi duñu doxal yoon. Beneen bi mooy da ngay gis chauffeur boo xam dafa am ay camion, am ay car, jël ay booy, au lieu que mu fay leen salaire bu baax a baax a baax, mu leen di fay ay 50 000 ak di leen jox paas ñu ñibbi. Kooku noonu nu ko neex lay dawal oto bi. Kooku day manqué, du respecté sax ñi nga xam ne ñoom la yëpp. Imaginez camion boo xam ne ay millions, yàgg naa ko wax. Camion bu def ay millions, jógee Dakar war a dem Gambie, jógee Dakar wala dem Mali, jógee Dakar wala dem Mauritanie, wala dem war a dem Ndar. Nga jox ko xale bu ndaw a ndaw a ndaw mu koy dawal.
Dëgg la, bu Expérience.
koo xam ne amul salaire. Waaw, amul benn salaire. Te yow xale bi, camion bi li mu jar ay millions la. Li mu yeb ay millions la, te ki koy dawal amul salaire u 50 000 francs.
Loolu mën na koo dawal 3 fan te du sangu.
Waaw, de du nelaw nelaw yu doy. Fu ko guddi gi fekk mu wéer fa boppam. Loolu tamit loolu day tax accident yi di fi jóge. Beneen bi mooy tali yi ci àll bi. Demal ci diggante nu mu tuddati, Ngaay jëm Touba, tali boobu yoonu Pekes beeg Cilmaxa bi. Mais tali boobu du tali dara.
Tali boobu kay
Nit sax su fay dox soo mooy da ngay am problème waxtu la ak oto. Nit su fay dox da ngay am problème waxtu balaa kii. Donc il faut état bi gën di góorgóorlu di defar tali yi ci àll bi.
Dëgg.
Yaatal tali yi, après sanction yi mu ñuy sanctionné.
Très bien.
Surcharge bi dafa bari. Nit ñi tamit, ñun ñii mënoo ñëw gis benn car màggal Tuubaa jot wala gàmmu jot, nga gis ni car bi fees na.
Nga nangu caa dugg.
Nga nangu caa dugg.
Fi nga jëm de, waaw.
Yor say
Bàyyi rek ma yéeg, dama yaakaar.
Du ma Nangu.
Yor ba pare yor say bagage. Ah, syndicalistes yi ñu ngi may seetaan, syndicalistes yi nanguñu kenn ku leen laal, nanguñu kenn ku leen wax.
Maa ngi nuyu soxna Mariam Sakho Danfaxa.
Waaw.
Sama mag yi.
Syndicalistes yi dañuy tirer tout le temps ci état bi, di tirer tout le temps ci ministère yi, di tirer ci ñoom tam dañuy war a di tirer ci ñoom, parce que ñoom it du ñu wax dëgg si seen transporteurs yi, du ñu wax dëgg chauffeurs yi, parce que kenn ku nekk yaa ngi bëgg gars yi di ñëw di bindu ci yow. Donc dëkk bi, askan wi ci boppam mooy fay ay nen yu mu tojul, te loolu fii réglé wuñu ko, accident dinañ ko émission ti ko, émission ti ko, parce que ñi ko séq, kenn kenn ku ci nekk defoo la la war.
Très bien. Ñi ko sekk ku ne deful lu ko war. Tey ci jukki la ñu ne, ndax xam ngeen ne wareef dafa baaxoo bu dee waxtaanee benn thème dafay invité ñi nga xam ne bu ñu dikkee di ci waxtaan kenn du ko weddi. Ñun nag gëstu rek la ñuy def, xool li xew ci dëkk bi, xool li xew ci tali yi. Tey mu mel ni Ndoye Bane dina doxa ci beneen dox, ndax moom baaxoo na ko, macha Allah. Ñun ñoo ko def boobu chargé de mission te daf caa ay ba bëgg a dee. Danañu demalaat à l'intérieur xool li nga xam ne mooy accident yi. Adja Linguère, képp ku ci am mbokk bu wàññeeku, ñu ngi lay jaale bu baax a baax.
Oto yaa ngi jeexal nit ñi. Dafa metti.
Ne waxtu bii ñuy waxtaanee, boo demee am na accident bu am foo xam ne nit génn na ca àdduna. Linguère, loolu moo ñu dal ci Sénégal.
Xam nga jamono bii ñu nekk nii da dul jamono fëkk dawal.
Du jamono fëkk dawal.
Déedéet, parce que Ndoye wax na ko, tali yi dafa am yoo xamante ne da ngay ñëw ba jub ko, et puis ñiy defar tali yi nañu dimbali nit ñi, ñu def ay signalisation yu doy. Mënoo defar tali amul lumière, defoo benn signalisation, da ngay jékki-jékki rek tali bi war mbiic. Su fekkee ne yow doo dawalkat bu yàgg dawal, am na dawalkat yoo xam ne waruñu dawal fajar, dañuy nelaw.
Dëgg.
Bu leen ngelaw lu seddu fajar loolu di upp ñuy nelaw.
Dëgg.
Am na ñoo xam ne amoo ay bët. Sénégal ñàkk fi ay bët dafa yomb, ndax ñi ngi sëgg tout le temps ci téléphone yi, ñi ngi sëgg ci leneen.
Man mii ngay waxal wala?
Nangu woo takk ay verre. Man mii nga xamante ne 2000 Non, man mii nga xam ne 2007 lañ ma bindaloon ay lunettes, ba léegi jënd naa ko ñaari yoon, mosuma koo génne étude ba mu nekk.
Man mii ngay waxal wala? Ku lëj mënta takki lunette, da nga koy fàtte juróomi yoon.
Xanaa sama bopp laay waxal. Yow yaa ngi war a takk ay lunettes, nga yor lunettes yoo xamante ne 2003 lañ la ko bindaloon, nga takk ko ba tey mosoo ko changé.
Ah.
Nga bëgg ci yeb guddi, bëgg ci dawal. Beneen bi ci topp mooy, xam nga gasoil bi day tuuru ci tali bi. Su tawee dafay mel ne comme lu ratax wala mu mel ne comme lu niin. Su sa oto amul ay frein, boole ci ak problème mu pneu la ñu am ñun waa Sénégal. Dañu tayel sax changer pneu. Démb damay génn jëm côté, maa ngi doon dem kër Baba Sëy, watu dëkk Ndoye Bane, mais da ngay gis ne tali bi dafa mel ne ñëpp problème pneu la ñu am. Koo rom mi ngi taxaw di cri, wala koo rom pneu toj na. Parce que loolu li ko waral mooy que pneu yi ci boppam lañ dul changer. Yaakaar nañ ne oto war nga ko jënd ren ba déwén te doo changer pneu, doo lijjanti pneu. Beneen bi si topp mooy vulgarisateur yi, am na ci ñenn ñoo xam ne liggéeyuñu.
Dëgg.
Ndax mënoo maa ñëw ci yow nga changer ma sama pneu, war ma ko visé waatal ba mu dëgër, ngay daw ba yàgg pneu ba rocceeku dem yoonam. Bu fa fekkul chauffeur bu amum xel wala chauffeur bu maîtriser volant bi, oto bi day këppu. Te am na ñu mu dal barki dem ci journée xasaayit bii. Kon li ñu ci war a xoolaat dafa bari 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 ba nga xamante ne nii nit ñi ñoo war a taxaw tamit. Boo may defaral sama oto, damay ñëw taxaw xool lan la. Mënuma jënd benn oto ay millions te mënuma def entretien wu 15 000.
Dëgg.
Nit aussi day yor oto rek di ko dawal rek, continuer rek, yaakaar ne oto bi dara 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 waru ko ci. Ndoye Bane a ngi wax ci bus yi. Bus yi dafa am coffre bagage bu nekk ci suuf.
Foofu normalement boo fa dugalee limitu bagage bi nga fa war a dugal, sa ay pneu baax, bus bi dafay toog. Mais soo ci bëggee boole jëlaat yokkaat ko ci kaw, te bus yooyu air moo koy dawal. Parce que bus bi li tax ñu koy taal bàyyi ko lu yàgg muy ralentir mooy que air bee ko war a duy pour que bus bi mën a taxaw. Am na yoo xam ne li day am problème.
Kon système mu freinage kon nu
Su fekkente ne ni amoo frein yu dëgër, day am problème. Su fekkente ne ni yow da nga dooy dégg léeg-léeg benn bus di freiner, war a freiner fële ca kër Jiboka, nga toog fii, nga toog bruit bi di la tànkal. Parce que frodo yi ko war a tëyee moom moo jeex bu yàgg yàgg yàgg. Te demaatoo nga ribe ko, te loolu matul sax 30 000 wala 15 000 francs.
Te duñ ko ci def comme ni tey ji soo Fas sax soo koy rey di ko liggéeyloo, soo leen wàccee xanaa war nga ko cee mën a jëndal lu ngooñ.
Merci mami. Wax nga dëgg.
Te en général gars yi dañuy liggéey di lekk, mais duñu dundal li ki nga xam ne moom moo leen yor. Matériel bi nga xam ne moo la tabaxal sa kër ci nga takk jabar, kooku war nga koo mën a fonk.
Dëgg.
Da nga yor benn taxi, yaa ko moom. Taxi bee tax nga am jabar, taxi bee tax nga tabax, taxi bee tax ngay ngénte, mais kooku war nga koo fonk, toppatoo ko. Soo ko topp, war ngaa toppatoo tamit ña nga xam ne ñoom ñoo ciy yéeg. Respecter sa bopp mënul weesu nga respecter sa outil de travail. Outil de travail, bépp chauffeur boo xam ne yaa ngi dawal, sa outil de travail mooy oto bi ngay dawal, moo xam camion la, moo xam xoola bisu Tata.
Moo xam cadreur bi la ak caméra am, war na ko di fomp, di ko raay ba mel ni ku ko bëggal.
Sànq lu ma la wax ci micro bi, bi ma kii nee dama cee toog, ma ne ko mukk jogamaay bu ñëwee rey maa ko gënal.
Wax nga ko léegi, wax nga ko léegi.
Xoola bisu Tata yi, sooy xëy soo toppante jiitlanteeg ñoom, sa yaram day daw. Bis bi du kii day nii lay def di daw, day fees del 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 del, maanaam te nit mi ngi romb tout le temps, nit ñi yaa ngi ciy teg seen bët.
Ba fi ñu toll nii.
Ba léegi nit ñaa ngi ciy teg seen bët, kenn du wax. Léegi nag il faut catastrophe.
Te ku ca tardé ñëw duggaat, keneen ñëw duggaat.
Voilà.
Kenn du taxaw ne jomb naa ci àddu.
Fii ak catastrophe amul, kenn du ci wax. Nit ñi du dégg rey nit ñi ndeysaan ak rajo yi def ko direct peut-être, te bañ ko waree def direct yàgg na. Nit ñi bañ ko alerté nañ ba sonn. Autorités yi ñi ngi déglu, chauffeurs yi ñi ngi déglu, transporteurs yi ñi ngi déglu, bo chauffeurs yi, apprenti yi ñi ngi déglu, mais terewul dara du changé. Léegi lan mooy problème? Dafa mel ni ñun looloo ñu neex, ñun askan wi. Looloo ñu neex, lépp dañ koy buuxante. Duñu dugg ci kaar ba dañuy buuxante.
Dëgg.
Suñuy wàcc dañuy buuxante.
Dëgg.
Te bëgg te leen laal bëgg xamante, jëlal ba fii kaar nii, màggal wala gàmm, nga jël benn kaar. Sénégal lu lépp looy def normal, maanaam ni la ko yàlla ni la ko jàng, maanaam su fekkee journaliste nga.
Waaw.
Ngay def journalisme nan la ko jàngee lee ca CESTI. Sénégalais yi dañ naan aayoo.
Maanaam.
Dañ naan xamoo dara.
Bu Normalee rek.
Maanaam journaliste nga. Ngay jàng lan la jàngal éthique ak déontologie, maanaam ngay joxe xibaar yu wér te wóor, di ko teg ci yoon. Maanaam di ko teg ci yoon comme nan la ko jàngale CESTI nga koy def. Sénégalais yi duñ la déglu, dañ naan la aayoo. Su dee chauffeur nga, ngay jàng code de la route, ngay dawal oto di teg code de la route ci tali bi, dañ naan yow oto yi ci sa ginnaaw ñoo lay corné.
Am réflexe su sécurité routière.
Voilà, nga respecté code de la route, di teg ko ci yoon. Ñi sa ginnaaw ñoo lay njëkk a corné. Ñi nga yeb ci boppam ñoo naan la yow da ngaa yéex, yambar nga. Sa morom yëpp wàcc nañ tali bi, jël mbar yoonu suuf bi pour yoon bi gaaw, parce que yow yaa ngi ko teg ci yoon. Bëgg leen, bëgg a mucc, bëgg a muccal sa oto, bëgg a muccal bakkan yi nga yor, ñoom bëgguñu loolu.
Man de lii maa ko fekkee jamono yi Isaac Foster, benn tubaab boo xam ne dafa dawal nekk ci circulation bi, jékki-jékki xàqataay, reetaan, fëgg volant bi, def nii di ree, ndax ñun nañu doon dawalee. Maa ko gis nii. Maa ko fekkee.
Mais nag tey di
Booba man ma am gàcc ndax li mu gàccee, ndax li mu gis loolu.
Mais lii léegi tey Dama ne tey jii su ngay gis màggal wala gàmm ngay dem ba yegg, soo dégloo waxtaan ni danaan moom ñu sunu chauffeur bay yambare, moroomam yëpp dañoo jaay jaar mbooy gi, moom mu topp tali bi di tempi tempi te
Sëgg ree bay bëgg dee. Neexul ba neexul, dëgg nga wax.
Kooku xoolal lu woykat bi neen ndaw ndànk dal ndànk.
Yàgg ci yoon a gën yàgg hôpital.
Rek loolu laa bëggoon a wax.
Waaw, man duggoon naa fi benn kaar di màggali màggal, kaar bu wàcc yoon wi, ma def ne xam na yoon yi, ñu koy xas daan ko gaawal wàccel yoon wi, mu wàcc yoon wi dë mu dugg ci dëkkub jàmbur. Ndekete ñun ñu yaakaar ne Touba la jëm, ndeke ñun dañoo woon ginnaaw, dañoo woon ginnaaw Touba, won nañ ñun dañoo woon ginnaaw Touba ndax waa yoon bu wàcc jaar feneen.
Kooku yow nag Oto boo dugg rek lu ni mel mën na caa am.
Soo dawee ba dugg ci kàmb looy wax? Déet, soo duggee da dugg ci àll boo xamul. Soo dawee ba dugg ci kàmb looy wax?
Dëgg la, dëgg
Àll bi nga yëpp nga xam ne dañ koo gas, tibb suuf si yóbbu. Soo day jaar ci yoon woo yoon et puis gis oto buy dem rek nga topp ko. Oto bi xamoon ndax day màggal, xamoon ndax seen dëkk la jëm, nga topp ko rek.
Te fi ngay wàcc di dem noonu, suuf sa bari na bari goo xam ne da ngay dem sax ngiroo fa far fa yenn.
Beneen yëf bu may bëgg a laaj, ñan ñooy suñu ay chauffeur? Ñan ñooy chauffeur yi? Doy ban loolu tamit question la buy taxaw.
Fuñ koy jàngee?
Da ngay gis benn Ndoye Bane bu jógee dëkk ba nekk raxas ko oto ba yàgg, di raxas oto ba yàgg, tàmbalee dawal taxi. Di dawal taxi ba yàgg, quelque temps après nga gis ko ci bus yi. Jékki-jékki ndijaayam bi jël benn waay muy jë am ay milliards am wala ay millions, jënd ay camion am. Ay millions rek lay jam jënd ay camion am. Au lieu que mu wuti chauffeur professionnel, mu jël benn jarbaatam, dugal ko auto école wala mu doon raxas oto quelque temps rek, mu jox ko camion bi. Mu arrière avance, mu yab ko ci ni ko aw yoonu Mali wala yoonu Mauritanie wala yoonu nangam, teg ko ci. Parce que su jëlee professionnel bi, su jëlee chauffeur bi nga xam ne dafa jàng, mën xam camion, da koy fay 200 000, 300 000 francs. Mais su jëlee boy bi ci koñ bi nga xam ne ji jàng dawal du 50 000 lay koy wala mandat la koy jox. Loolu mooy problème, loolu mooy sunu problème. Te loolu moom am ci secteur transport bi. Mu am partout. Te bërëbu liggéeykaay yëpp, te loolu état bi moo war a saytu loolu. Lan la transporteur yi di fay seen chauffeur yi? Chauffeur boobu professionnel boo ci fay lu jar loo jar a fay, mu liggéey la liggéey bu normal. Tey nga chauffeur boo ci fay ba chauffeur bu fi fay fii, fayee ko fi 300 000 fii nii ci dëkk bi fii nii. Soo nee benn doon ñaar de, chauffeur yi di dawal transport en commun yi ak di dawal camion yi nii.
Dëgg.
Soo nee benn doon ñaar.
Te pourtant war nañ leen ko mën a fay bu ñu ko tegee ci
Koo ci fay 100 000 francs, bala mu caa jot tabaski ba tabaski jot jël si la, moytul du ci jot.
Dëgg.
Ah, soo moytul tey danaan la bàyyil ma sama caabi fee, te soo nangul lii mu la bàyyil sama caabi ma jël keneen, dafay gis keneen ku ko nangu. Loolu mooy indi problème bi. Léegi nag kooku noonu soo fayee ko nu ko neex lay def oto bi. Day romb tali bi di saaga nit ñi, di saaga client yi. Su gisee lu mu xamul jël oto ba mu dóor ko ci garab gi. Nit ñi faatu.
Et puis kooku mi ngi lay yàqal li nga ko waroon fay.
Fi mu dugg noonu, loolu laa bëggoon wax ne accident yi di am ci circulation bi bu mu ñu jaaxal. Ndax ku ci nekk ci ñun dawal nga bés tase koo xam ne wax na la wax bu rëy, dawal dawal bu bon, génne loxoom ne la ko nii daa dee dem, nga xam ne yow day dem waaye rus yow lay jàpp. Rus jàpp ko de, mais yow yaay rus yow ci sa jëmmi bopp, Mami Linguère.
Dañuy klaxonné sax saaga la ci biir.
Ceet.
Jàkkaarloog yow wax la lu rëy wala dagg la dagg bu garaaw a garaaw a garaaw.
Ay waay waay, ñàkk yara ñaaw.
Comme dañoo nekk ci accident nag.
Waaw.
Ñu ñëw ci ñi nga xamante ne moom damaa yaakaar ne ñoom dañoo xool, dañoo liirul liñ leen bindal ci fi ñuy teg seen tànk droite bi bu ñuy yéeg. Jakarta. Xam nga KTM lañ matriculé ci côté bi.
Waaw.
Kër ga tali ba morgue ba.
Ah déedéet, man duma ko nangu de.
Non.
Nga ni?
Ñoom ñu koy dawal ñoo ko wartoon a nangu. Buñ la bindalee KTM lañ bind ci watu Jakarta yi.
Kër ga tali ba.
KTM.
KTM. Na nga ko xool Jakarta boo romb ci côté droite bi.
Loolu yëpp lu ñuy laajte la sax nag, waaw.
Na nga ko xool, moo fay nekk.
Waaw.
Kër ga tali ba morgue ba. Ndax mënuma di dawal, man bàyyiwuma xel ci yow. Gisuma la. Yow yaa nekk sama ginnaaw, nga jékki-jékki daggee ma droite. Nu mu la neexee. Parce que nit ki réflexe am, xamoo ban heure lay ñëw. Dañ ne la boo jàkkaarloo ko yor oto comme yow sax, jàppal ne ab dof nga jàkkaarlool ba nga koy romb.
Te muy dëgg.
Ndax xamoo lan la yor, xamoo nan lay dikkee, xamoo fu xelam nekk.
Dana respecté code de la route.
Beneen bi ci topp mooy nit ki génnee këram, comme li nga wax sànq, mun na am la ko yëngal. Ndax mbir mi mbalaxum yuur la, boromum xel a koy fecc. Am na koo xamante ne la mu génnee këram wala la mu fanaanoo këram wala mi ngeeg métit woo xamante ne, mais mooy forcé pour dawal. Nga yor sa scooter, jékki-jékki jóge fële dagg ko, ndax ne yow da nga yàkkamtee dem livrer ji la nga yor ba ñëwaat demaat feneen. Yaakaar naa ne jaru ko ci yow. Parce que boo daanoo 2000 yañ lay fay ca livraison ba, weñ ya mënu koo jënd. Mënu la tëral CTO, mënu la faj-faj bu
Allo.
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 Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa booy, looy bëggoon wax ci accident yi waaye ci télé bi.
Waaw.
Accident yi de, soo gisee lu ko waral.
Ñu ngi lay déglu.
Tali yi noo xat, tali yi.
Tali yi ñoo ndaw.
Tali yi, waaw, tali yi noo ndaw.
D'accord. Yow da ngay dawal?
Man waaw, maa ngi sama permis, damay dawal, mais soo gisee lu ko waral, tali yi. Tali yi dafa ndaw yaay booy, ñaari moto rek su taxawee ci tali rek mooy fees na tali.
D'accord. D'accord. Très bien.
Wax na dëgg, am na ay tali yoo xam ne boo fa jaaree yow da ngay laajte ba xam ndax biñ koy dagg yoon wi dañ koo gisul woon wala déet.
Ma ngoog.
Te dañuy bàyyi ak ndànd foy foy ci droite, bàyyi ndànd foy foy ci
Damay ñaan Yàlla, Ndoye Bane, ak suñu émission bi nu commencé sax, gannaaw yow yaa nekk sur le terrain, même bu ñu mënee invité ki nga xam ne mooy ministre bi yor wàlli infrastructure, mu daal di dikk gën a yaatal waxtaan bi. Di nga woo ñi yor Waaw kañ.
Wàllum transport. Tey jii
ko sànq mu mel ne kuy def benn
Omar Gueye Directeur bi yor mo transport terrestre.
communiqué wala dara. Moom itam dina ñëw.
Moom moo waroon a ñëw tey.
Très bien.
Mais incha Allah suba dina ñëw.
Makhtar Faye itam ñu, monsieur Makhtar.
Waaw, Makhtar Faye, waaw, moom Dinañ ko woo moom.
ñu ngi koy nuyu bu baax. Sécurité routière itam nekkoon na ci.
Oustaz Pape Andé.
Oustaz Pape Hann.
Mi ngi lay seetaan, ndeke dara ji nga sol moo la ko abal.
Kan la niroog Oustaz Pape Hann?
Non, dara yu bari.
Ndeke dara ji moo ko abal.
Non, non, maa koy jox ay dara.
Te yaa ko jàngal li muy wax ci télé bi.
Waaw, moom Pape Hann li mu xam ci man moom bari na moom.
Buy def siira yaa koy envoyé message yi, dégg
yëpp ab su juumee tax maa ko yónnee message ni ko fii nii fii fii.
Gàgganti ko.
Waaw, gàgganti ko, waaw. Maa ngi koy nuyu. Maa ngi koy ziar, bariwuma xam-xam.
Man yooyu yëpp du ma ci dugg, façon yooyu yëpp. Bu ngeen ko yëkkatee damay waar.
Moom moo ni ma Pape Hann, man ko bariwuma xam-xam, mais Pape Hann moom maa ko jàngal.
Yi mu fi bëgg a wax yëpp man du ma ci dugg.
Xam nga dafa am beneen xeetu transport bu xew tamit.
Waaw.
Ba tey ci transport la bokk te mi ngi dimbali nit ñi. Ñu koy wax Ila Touba, ba léegi Ila dëkk yëpp am na. Nit ñi di dem di ñëw, xëy na allo allo Dakar, allo Touba ak allo Saint-Louis. Mais daf ci am benn système bu ci yenn xale yi di def. Am na ci nag ñu normal. Mais am na ci ñoo xamante ne dañuy vider compteur bi ba mu jeex, ñu def appel vidéo di ko wan keneen.
Mooy ñoo leen ñi naan war gaynde.
Non, non, attends.
War gaynde ak maa ngi wari ji client yi te ñëw.
Léegi wax ma, wax ñu, expliquer ñu.
Dañuy vider compteur bi ba mu jeex, ñu photo ko wala ñu def la appel vidéo seen beneen morom bu njub ne ko booy xoolal fi ma ko teg, maa ngi këppi client yi te dellu si.
Ci daw.
Yekki client yi ñëwaat. Am na ci ñuy def ñeenti yoon Touba Dakar par jour.
Doon ak Ndar, Ndar Dakar, fu ne leen ñu dëkk bu nekk, Thiès Dakar dafa am. Eva, da nga yor sa oto di dàq dépense, jox ko passe-partout mu lay dawal Ndar Dakar.
Pape Makhtar men.
Waaw, du tax maanaam bus bi mën na cee dem naari yoon Ndar ñëwaat.
Ci passe-partout. Anamu sax moom ñëwul tey.
Non, mi Xam nga.
moom jubadi rek ko.
Waaw.
Xam nga kooku li muy daw dawul jàmm. Te ñooñe dans en général du ñu am këyit gu leen maanaam transport irrégulier la ñuy def. Tout le temps dañ leen di jàpp tali bi, souvent da nga leen di dégg ñuy kaas. Nit ñi bëgg nañ ñoom ñu liggéey.
Xam nga li nga dugg ni dana tax nga woowaat ñoom El Hadj Jim Momar Mané.
Waaw, Jim Momar Mané dina ñëw ci émission bi, mi ngi seetaan sax.
Waaw.
Mi ngi may yónnee message.
Ah, très bien.
Dégg nga transport boobu.
Waaw.
Jeunes yi bëgg nañ ñu liggéey lool lool lool, mais tamit sooy liggéey da ngay dem wuti ay këyit.
Dëgg la.
C'est pas Mami Linguère mu yor otoom.
Waaw.
Jëw ju woo baara wala mu woo passe-partout jox ko ko mu koy dawal dépense noonu.
Dëgg.
Te amoo benn këyit, fayoo benn taxe, loolu clando la.
Même soo amee benn, même soo amee benn kayit, am na ci ñu am
ci clando yooyu mu wax. Ak xale yi nga xam ne ñooy def cak-cak. Nañu xool naka la ñuy formaliser seen seen li ñuy liggéey.
Organiser. C'est ça, moo gën. Nañ liggéey.
Parce que ndeysaan liggéey amul itam.
Voilà.
Ñii ngi am, ñii amuñu, ñoom itam def nañu seen kuréel nekk di def cak-cak.
Nañ dem wuti ay këyit. Uti këyit rek.
Mais nañu ko organiser.
Ut këyit rek. Soo bëggee Waaw, soo bëggee am jàmm moom, uti ay këyit, liggéey ci jàmm ak salaam, nit ñi may la jàmm.
Yàlla am nañu structuré nag bu baax. Dëgg la.
Mais su fekkee ne amoo ay këyit, koo rey day perte.
Mais xam nga moto Xam nga dawal moto di def livraison.
Koo rey day perte. Amoo ay këyit.
Fonds de garantie
Fonds de garantie bis bu
Ah, moom Daa garanti boppam bay garanti kenn, moom kenn xamul sax fan la nekk.
couvrir loolu. Nga ni waa fond, loo wax ci waa fonds de Xam nga ñooñu ñëpp Thème bi ñu yëkkati dafa yaatu.
Garanti wuñ sax seen bopp bay garanti kenn. xamul sax fuñ nekk.
Ba nga xam ne ñoom ñëpp dañuy ñëwaat.
Xam nga ñoom ñëwoon nañ fi.
Ma jël téléphone.
Jël, allo.
Sox madame Ndour ak ma naan téléphone, xaw ma day nelaw xaw ma. Salaamaaleykum mbokk mi ci ligne bi.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Émission bi de intéressé na ma trop, moom laa toog di ko seetaan.
Yow rek la ñuy déglu, macha Allah.
Paala xol dëkk Taïf Mbacke. Mais soxna soosu day moom borom yére bu rose boobu ku xam code de la route la.
Kii lu ne liggéey na ko.
Émission bi dafa Xam-xam yi xam oto di ci dugg, man chauffeur la.
Du ma ci taxaw sax. Ah.
Mais li mu wax noonu ci oto lépp moo am. Oto yi ñoo nekkatul en règle. Ndax da ngay gis bus boo xamante ni. Bus, xam nga oto am bagage, c'est interdit. Bus dafa war a jël bagage am dugal ko ci toit yi nekk ci suuf fi la war a nekk, mais jël oto teg ci loo xamante ni fii.
Dëgg.
Hauteur bi kenn xamul lu mu toll, oto bi di daw. C'est très dangereux.
Dëgg.
Te lu leer mooy nit ñi dañ leen a jàngalu code de la route. Dañ leen di jox léegi, au contraire dañu am permis te xamuñu code de la route. Soo ko hésité, jëlal ñetti tableau nga taxaw ci tali bi, arrêté 60 chauffeur, laaj leen lii lu mu doon. Majorité bi boo leen laajee dañ lay wax daa te ñu ngi dawal yor transport en commun. Réew mi ci boppam dañ ko war a tegaat ci yoon, xool nit ñi ci tali bi, teg leen ci yoon, ñu xam li yoon ñu ciy dox. Ndax oto boo koy dawal, responsabilité yëpp ay nit ñi bàyyi seen i soxla, borom yi njaboot ñu bëgg a dem ci jàmm, am nga tayle leen ci àll bi, ñëw toog di xool loolu coon fekk wayoon dafa jara xalaat.
Dëgg.
Daal foofu laa ci addoo, te xam naa ni li mu wax ni lu wér la, parce que oto bu ñu la jàngalee système bi ni muy burugloo ngelaw li buy daw, ni muy contre vent bi li war a am. Parce que boo xoolee bopp oto, coupe bi ni ñu ko def yëpp dafa am lu mu la expliquer. Daf la wan système bi ni muy dawee pour buruglu vent bi du am contre vent, nga teg ko porte bagage boo xam ni mu am contre vent bu kenn xamul nu mu toll muy daw. Kooku oto boobu mille chance la pour mu dem rek. Am na fu muy toll yaa kinaa bi toll yéen rek yéen a si am. Maa ngi jégalu bu baax nag, émission moo ma intéressé trop.
Li nga indi am na solo.
Woote bi neex nañu.
Wallaay ndeysaan.
Dellu na mami ci taw bi nga doon wax. Moo tax gis nga kilifa yu bare, bu dee taw du nu dawal.
Déedéet.
Kilifa yu bare bu guddi jotee dan la naan ñoom du ñu dawal guddi. Bëccëg la ñu bëgg di Excès de vitesse, waaw.
Gasoil bi tuuru ci tali bi yëpp. Amul problème.
Waaw.
Mais bu nawet bi di ñëw rek tali bi day rattax.
Tali bi day rattax. Excès de vitesse bi yi nga wax léegi ne xale yi moom la ñuy foowee, nga ni naka la koy defee?
Dañuy vider compteur bi ba mu jeex, ñu jël téléphone bi woo seen beneen morom bi war a yeb naan ko booy.
Waaw.
Fii laa ko teg de, vider naa ko ba mu sës. Maa ngi war a ji client yi.
La ma defoon Umu Xayri Jaañ, yeb ko sama oto booba maa ngay soog a am oto, ne ko damay dem Saraba laa jëm, muy wax may vitesse, Umu Xayri ne woy wàccee ma wàccee ma wàccee.
Daa waroon ne la taxawal ma jël li ma fàttee, nga taxaw rek.
Arab ragal bu mag laa, dama ragal doogu, dama doon tooj rek waaye ragal laa.
Da ngay gis Da ngay gis ñaar ñoo xam ne dañuy déparé Ndar.
Macha Allah. Waaw.
Ay morom lañu. Ñu yeb ba fees, ñu ni mën ak yow ku njëkk Dakar.
Nga ne?
Waaw.
Léegi dañ ciy teg.
Ay waay waay xaleel waay.
Dañ ciy teg léegi.
Cey xaleel.
Léegi nag ñoom ñaar ñi nga ñoom ñaar ñi clients yi duñu xam ne ñaar ñi dañuy course.
Déedéet, negal boobu, negal boobu day fekk oto bi weetul, moom day yebaale ñeneen.
Non, oto bi mënul wéet parce que yow ñi ngay jël ñëpp dañ lay woo téléphone, nga dem jëli leen ba ñu fees.
Waaw.
Kooku def concours ci
nga départ, ndekete yow Yéen ñaar da ngeen a teg sax ku nekk 10 000 10 000.
ay xale lañ. Ay moroom, ay moroom la ñuy doon. Ay moroom la, ay xarit lañu. Ay xarit lañu quoi. Ku nekk am nga Voilà.
sa passe partout rek. Kii yëpp
ku nekk am na ay client, ku nekk am nga sa client, ngeen yàpp seen client départ Ndar wala ñëw Dakar, yéen ñaar da ngeen a waxante. Départ nga booy départ nga raw man ak yow ku jiitu ku njëkk Dakar.
Yal na ma ci
ngeen teg ko ci, mais clients yi xamuñu ci loolu dara. Mara day taali su accident amee. Booy man xoola une heure de temps laa ko daw, booy man 2 heures de temps laa ko daw, yooyu la ñuy kii, te loolu il faut être su nit ku mature du def loolu.
Cey xaleel, am na kuy fëgg, ñëpp a ngi woote. Allo, salaamaaleykum.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam mbokk mi.
Waaw, dama bëggoon bokk ci émission bi.
Yow rek la noo déglu mami, wuyu ko.
Voilà, donc man bi ma li ma jot a déglu ci émission bi mooy yenn saa Sénégal wax ji dafa ëpp jëf ji. Dañuy wax rek tararara rek, mais on ne fait rien. Problème bi am ci chauffeur yi Sénégal moo am bitim réew, moo am États-Unis, moo am feneen. Ñu nekk bitim réew nekk ay tubaab wala beneen xeet bu mag ñoo gën a réew Sénégal yi téeméer yoon. Wante bis boo dof dofloo ba def erreur ba ñu jàpp la, keroog ngay réccu lu tax nga doon def erreur.
Wallaahi.
Sanction.
Ñaata nit ñoo nekk bitim réew yoruñu permis ñu leen di jàpp ay tubaab. Wala bañ a am assurance, lépp lu am fii rek am na foofu. Mais heure bu la jàppee, nga xam ne jàpp nañ la.
Waaw.
Donc fii bitim réew boo xoolee ñoom sa poos la ñuy laal, kenn du la ci kaso gi de, non non, kenn du la bul xetaal.
Dëgg.
Sa poos la ñuy laal. Yaa ngi xëy suba ba ngoon di liggéey ndax sa poos. Su ko laalee benn yoon ñaari yoon doo doon nangoo ñu laal ko.
Wala permis à point.
Waaw.
Tant que Sénégal egguñu foofu, Sénégal du ñu mës a avancé.
Waaw. Dégg nañ dëgg.
Problème bi du chauffeur yi, non, man su ma neexee aw ma permis ma jël dawal, loolu yoonu kenn mënu ma ko tere. Su ma neexee bëgguma assurance, kenn mënu ma ko tere. Ña nga xam ne ñoo war a fexe ba képp ku nekkul ci yoon ñu teg ko ci yoon. Ñooñu ñoo deful seen liggéey.
Dëgg la.
Ñooñu bis bu ñu ko defee rek nit ñi rek.
Dëgg.
Xool leen ko ci masque yi, sol leen masque, kenn bëggul sol masque. Dañ commencé jàpp nit ñi fay 3000 francs sol leen masque wala sol ñu masque.
Wax nga dëgg.
Kon yëpp yi buñ ko jéem a wax guddal tout ça yooyu yëpp. Xoolal dañuy tardal suñu bopp pour rien rek. Yaa que des sanctions daal moom moo fi manqué.
Incha Allah.
Te sanction nag pour mu mën a am day jafe. Ndax ña nekk ca kaw war ko diggee la jëkk sooxe.
Dëgg.
Yow da ngay ñëw ñu mbëkk sa oto. Nga bëgg a fayeeku, am nga assurance ak yëpp doo laal dara. Nga topp ci ay weeri weer. Ñan ñoo moom assurance yi? Ay kilifa yu nekk bi ñoo moom assurance yi.
Dëgg la.
Ay ñu bari alal ñoo nekk ñoo moom assurance yi. Ku leen mënal dara état bi, ku leen mënal dara ma Samba wala ma Demba.
Gis nga affaire yi, su ngeen ko bëggee régler, du ay wax, dañ koy commencé ci kaw, nit ñi am intention régler ko.
Très bien.
Mais su nit ñi amul intention régler ko, ay përti përti rek moo ci nekk, dara de moo syndicat yi coow coow ba gars yi yooyu ñu dëppaat ci suuf, parce que ku ci yaa ngi gérer sa benn intérêt boo xam ne bëggoo ma Samba wala ma Demba yëg ko.
Dëgg.
Donc il faut que nit ñi d'accord ne rek dañuy sufee bëgg Sénégal avancé mu dem. Su dul loolu nag, ay naxante ak ay jaar fii jaar fële rek moo fi am te du mujj fenn. Kon daal man lu ma gis mooy, ce sont les sanctions qui manquent.
Waaw. C'est vrai.
Nit ki su fekkee ni chaque 2 jours mu absenté liggéeyukaayam te amul permission, mais 2 jours yooyu nga def ko dagg di ko dagg ba fin du mois mu war a fayee ko 100 000 francs, fayee ko 50 000 francs.
Waaw.
Su ko fayee ko ñaari weer, ñetteelu mois bi dootul ñaanati permission, muy ñëw par la force liggéey bi.
Leer na, macha Allah, wax na dëgg de.
Am na solo.
Man mii tey bu ma doon absenté Linguère, def 15 jours yoo xam ne wóor na ma ne bu ma absenté dañuy dindi 200.
Yóbbu xaaj ba.
15 000 tëb. Mami, danaa ñëw. Loo ciy dolli balaa maa dem ci Ndoye Bane? Sanction yi faaw nu ñëw.
Dafa am seen benn genre émission bu ñuy def.
Dëgg la.
Pour wan la ne la tubaab yi lu ñuy def sax dañ koy wane pour wan la ne la lii boo ko defee lii moo la ca war a fekk.
C'est vrai.
Am na seen benn genre kii bu ñuy def boo xamante ne da ngay gis dañuy topp borom oto yi di leen xool, mais contravention yi day daw.
Waaw.
Dañ lay jàpp wala permis à point yi.
Waaw.
Am na du bu ñu la contrôlé nga naan sàngara wala dara, dañ lay jàpp wala ñu arrêté la wala ñu def la leneen.
Mais loolu soo ko defee, gis nga, soo ko defee syndicalistes yi ñooy jóg.
yóbbu la. Waaw, mais
ñoom góoru xuma ñooy jóg, ñoom jaalo ñaay ñooy jóg.
Ndoye Bane, syndicalistes yi Waaw, mais dama ne
nii dañuy grève.
Dëgg la.
Oto rayeegu fi 14 personnes ba syndicalistes yi dajale xaalis yóbbu ko kër ka mu rey.
Dëgg.
Ah, mu ngi noonu de.
Te ñooñu ñu rey noonu ay nit lañ, ay père de famille lañ.
Ah, su
C'est vrai.
La ma la fi laajoon benn bés ne la waa léegi moom ki ñu rey am na droit, ka reyee léegi moom ban droit la am?
Ah, droit de
Allo, nu jël ku ci ligne bi tey kay, madame Ndour, loo dugal maximum de téléspectateurs doyul. Allo, allo, salaamaaleykum, allo, allo.
Xam nga dama la ko fi mës a wax, Eva. Dama ne la woon benn bés.
Waaw.
Ku xamul suur naa da nga naan nikk ca loxo ba téye. Nit ki day am fu ngeen di egg, day am dara loo ko war a mën a teg mu tegoo ko.
Dëgg.
Wala tegoowu ko nga xam ne lii daf ko tegoowul. Dafa normalatul Sénégal ñu naan Ndakaaru capitalu Sénégal, buntu Afrique, réewum teraanga, nangam nangam. Ñuy gis ay car rapide yuy daw. Normalatul. Car rapide yi ba ñuy
Yan car rapide? Yan car rapide, mami laay wax sax man.
Car rapide Car rapide yi sama réception maam hôtesse ca lañ duggoon.
te xamaguma foo jëm. 1900, 1900.
Ma yow loolu mooy ba Cheikh Yaaba dama leen sëñ Modou Moustapha 14 18. Allo.
Jël man ëtti Cheikh Yaaba yëpp ñu ngi leen di nuyu. Nuyu jëlal ki ci ligne bi. Allo, allo. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, mbaa jàmm ngeen yendoo?
Jàmm rek baay.
Man Aliou Niang laa tudd, di wootee Thiès.
Bisimila, bisimila, sëñ Aliou.
Waaw, maa ngi nuyu maire de Pire.
Aha.
Baye Ndoye laa ko dégg nag, maa ko toñaale.
Maa ngi nuyu.
Maire Pire.
Waaw.
Waaw, grand boubou bi sax dafa meere. Bi dafa meere.
Kañ laa nekk maire Pire la?
Xanaa ma yónnee ko maire Papa Seck.
Laaj ko Loolu kañ la?
El Hadj Papa Seck.
Allo, soxna si.
Naam.
Mami war naa mën a dawal remorque de xanaa.
Ah.
Mami war naa mën a dawal pièce 21 de.
Pour kii toog.
Waaw, dawal naa bus de.
Day dawali saret, dawali naka, day dawali naka.
Non, li ma dégg wax de, war naa mën a dawal pièce 21.
Aywa, bisimila ci thème bi. Naam.
Yéen waxtaan lu am solo, waaye de soxna si, accident jógegu fi de.
Ah.
Accident.
Waaw.
Waajagul sax dem.
Déedéet.
Waajagul.
Amal ndax.
Waaw.
Ñi ci am part dafa bari te kenn dong lañ ko ji mooy chauffeur bi.
Bisimila, nga détaillé ko.
Mani.
Waaw.
Accident yi laa, ñi ci am part dafa bari, mais chauffeur bi dong lañ ko ji.
Moo tax man la na nga ko yaatal ñu dégg.
Dama ni.
Waaw.
Chauffeur yi moom kenn mën leen défendre ci àdduna.
Dëgg.
Ndax yaa may dégg?
Waaw, bu baax.
Dama ni.
Waaw.
Chauffeur yi kenn mënu leen tàgg ba duñu tawte.
Dëgg.
50% accident yi chauffeur yi la. 20% yenn transporteurs yi la. 20% yi tali bi la. Ak ñi ci tali bi ak ñi ci tali bi. 10% yi ñu joxe kayit yi la. Yu bëri wax nga, dégg naa ngeen wax ci affaire salaire yi. Soxna si, ku jënd oto 20 millions.
Waaw.
Tekki lu jar 20 millions muy am ak chauffeur demam fii ba Bamako wala Guinée Bissau.
Waaw.
Chauffeur boobu non seulement waxuma salaire, mais chauffeur kenn du ko fay weer. Par voyage lañ koy fay.
Chauffeur buñ dul fay weer.
Waaw.
Kenn du ko fay weer. Man li ma la wax dama ci teg sama bët.
Waaw.
Chauffeur yi dëkk fii ñu may dégg xam nañ ma. Mais kenn du ko fay weer la, par voyage lañ koy fay. Dama ne kooku bu accidenté, ki ko sant la am na ci wàll.
Dëgg la.
Dama ni fii dañuy versé 1 million semaine màggal bi. Ndiaga Ndiaye dañuy versé 500 000 semaine màggal bi. Te chauffeur yooyu kenn fanaanoo 500 francs.
Wallaay dëgg.
Ah.
500 francs bu ci manqué mën nañu la dàq. Kooku bu accidenté ñi ko sant am nañ ci wàll. Soxna si bu ko taay ma daw li ma la wax lépp dinaa la wax fi ma ko teg. Maa ngi jégalu ñëpp, wasalaam.
Nun faaw nu woo fi chauffeur sax koo xam ne ci tali bi rek lay tegu. Bàyyi ñu sa numéro ci régie bi.
Chauffeur yi kay.
Macha Allah.
Li mu wax nii de.
Man d'accord ma ci boobu xeetu téye chauffeur.
Mais
Gis nga mami, chauffeur sax boo xam ne yow lay dawalal. Boo ko génnee Ndakaaru yóbbu ko Kaolack, balaa nga kaa yóbbu dafa jaadu nga ni ko am as tuut jox ko sa waa kër, xelam dal.
Am na ñoo Eva Waaye ndaw Samba, jox chauffeur bi dépense mu yóbbu këram.
mu xam ne bana fi dépense. Waaw, nga dalal xelam.
Ànd ak chauffeur bi dem ba ci dëkk.
Boo koy këf week-end yóbbu.
Waa dama ne ànd ak chauffeur dem ba ci dëkk mu wàccee la ci kër, nga wàcc ci kër gu bakkane.
Waaw.
Dugg ñu teg la ci saal bu bakkane.
Nga weer ko ca mbedd
nga wékk sa garaam mbubb summeeku di lekk ka naan, fàtte ne chauffeur bi moom yaa ngi ko weer ci biir oto bi ci mbedd mi.
Dégg naa kilifa bu mag boo xam ne boo ko dalaloon bu ne salaamaaleykum. Li muy njëkk def mooy chauffeur am nañ ko loger très bien d'abord. Mu xam ndax nelaw na bu baax, ndax lekk na bu baax, ndax kooku mooy ñëw jël volant am di ko dawala.
Moo yor
Kooku bëgg a gudd fan la, dégg ma, ku bëgg lu baax la. Kooku sama mbokk la, kooku moom sama waay la.
Yàlla na gën a Macha Allah.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Jëlal ki ci ligne bi.
La TFM, allo.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg.
Allo, la TFM.
Allo, la TFM t'écoute. Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dama bëgg dugg ci waxtaan wi.
Aywa, bismillah.
Waaw, dama bëggoon dugg ci waxtaan wi. Waaw, maanaam Mbàkke laay wootee.
Bismillah, bismillah.
Ma ne waaw, xam nga li tax.
Oh.
Gis
Madame Ndour, fexeel jëliwaat ko.
Borom Mbàkke boobu waroon naa continuer
Coow li 17. Sama benn mag ak ma naan awa sa sac ba ca suuf. Day tax doo am koppar te corona ngi fi.
Waaw, mais Beyoncé saagam ci suuf la koy teg ak Rihanna.
Te bari
ña ngay encaissé.
Kon tontu nga ko noonu nga ne ko.
Ña ngay encaissé de.
Déglu ma, dama am seen syndicaliste bu ma doon waxal keroog jaalo ñaa mu ni ma.
Waaw.
Transporteurs yi mag yi, suñu indee seen i camion dañuy déclarer seen i chauffeur. Dem am na fu ñu ko war a déclarer daal, xam naa su duggee dina ma ko leeral. Dañuy déclarer chauffeur yi, suñu déclarer chauffeur yi léegi ko ñu déclarer chauffeur bi nga xam ne passe-partout, nga xam ne moom chauffeur la professionnel, jàng ko ami kayit, ñu war koo fay par exemple benn 200 000 wala benn 300 000 par mois. Suñu toppee kayit gi ka muy déclarer chauffeur transporteur bi, ay doomam yu nekk Italie ki France ñoom lay déclarer que ne ñoom ñooy dawal.
Non, xaaral, yow nag yow baaxoo nga di gëstu ay mbir. Inspecteur lan la.
Maa ngi ñaan rek jaalo ñaa yàlla Dani ma da ngay gis Evatra mu yor camion am chauffeur yoo xam ni ñoom ñoo koy dawalal.
Li nga bëgg a wax ni lan la? Waaw. Waaw.
Mais dañoo war a déclarer chauffeur yi.
Waaw.
Maanaam am fu ñu leen déclarer pour utal leen ay kayit yu normal ak yooyu doonu. Léegi ko ñu déclarer passe-partout mi lay dawalal te nekk fii ci réew mi.
Say
Doomam bu nekk Amérique lay déclarer que ni mooy dawal camion bi. Après nga yow nga jël camion bi jox ko passe-partout. Mais soo demee ci àll ci source ba pour tuuru passe-partout nekku fi, passe-partout moom ci biir kër gi lañ koy jox par voyage rek. Su demee Mali ba ñëw ñu fay ko. Su demee Gambie ba ñëw ñu fay ko. Yooyu la ñuy, loolu la booy di dund fii ci dëkk bi. Di nga un jour, am na un jour moo def émission.
Balaa un jour boobu doo jël ki ci ligne bi.
Jël ki ci ligne bi, allo.
Ne ko sa yow laay bàyyi nga jël ko sax.
Am na ñu ñeme
Allo.
Dalal ko.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ça va, ñu ngi sant bu baax.
Waaw, Diallo ñaa la.
Ala Diallo, maa ngi lay tudd léegi.
Wax nga dëgg.
Waaw, mais am na fu ma kupp léegi, Eva dama ko wax, chauffeur yi, transporteur yi, su ñuy déclarer chauffeur, fu ñu koy déclarer?
Nu ñu koy déclarer?
Waaw.
Waaw, non, chauffeur bi Ndoye Bane.
Waaw.
Assurance oto bi.
Waaw.
Li gën a yéeme mooy chauffeur bokkul ci assurance bi. Assurance bi ci boppam. Oto bi la couvrir waaye couvrir chauffeur bi. Chauffeur bi bokkul assurance te pourtant oto bi bu ñu ko jàppoon assurance bi jeex, kenn du woo borom oto bi, kenn du téye oto bi, chauffeur bi la ñuy téye. Te chauffeur bi assurance bi couvrir ko. Beneen bi nga xam ne Ndoye Bane ci lay njëkk a laal.
Waaw.
Waaw.
Mooy li nga xam ne dafa am démb.
Waaw.
Ñu koy naqarlu lool lool di ko métitlu.
Wallaay.
Ndax accident am na, bakkan yi loru na. Waaye ay nit yoo xam ne du ñu ay chauffeur, du ñu ay apprenti, ndax chauffeur du yàq oto.
Nit du fajal boppam.
Oto ndax seen métier la. Waaye ñu ñëw jàpp alali jàmbur yi yàq ko. Vandaliser ko, jël seeni alal.
Ba loola indi xol bu tàng. Maliens yi itam daal di wëlbatiku, oto bu nekkoon biir Mali rek, oto Sénégal yàq nañ ko.
Attaqué ko.
Au niveau de Diboli, au niveau de Mayna Mine, au niveau de Diéma, oto yëpp yàq nañ ko. Oto yooyu tey ñi ngi war a ñibbi si, benn amu ci lumière, benn amu ci pare-brise, benn amu ci verre. Lépp la ñu toj. Ñu naqar loolu, Yàlla dogal démb.
Waaw.
Loolu amee comme WhatsApp léegi moo yàq àdduna.
Waaw.
Bi gaa yi jotee message bëgg a dem révolté, yàqaat oto malien yi nga xam ñoo nekk fii ci biir dëkk bi. Ñu ne en tant que ay syndicaliste, loolu bu ko kenn fekkee, bu ñu am loolu am. Nañu saisir suñuy autorité, ñu teel a jël seen i matukaay. Encadré malien yi nekk fii. Sàmm leen, couvrir leen. Ba lii nga xam ne am na mu bañ a am, ndax lu mel nii moo indi woon suñu diggante ak Mauritanie.
Dëgg la.
Ci état teel a jóg. Waaye nag li nga xam ne moo indi na accident bi.
Waaw.
Buñ ci jógul dana indiwaat yeneen i accident. Na leer.
Dëgg.
Parce que tey jii bu fekkee ni oto dafa départ Sénégal.
Waaw.
Nga jox ko ab conteneur pare ni ko 20 jours laa la may. Nga indiwaat conteneur bi wala bés bu ci topp da nga koy fay détention. Conteneur boobu départ dem war a def scanner, xamoo ñaata fan la koy def. Am problème mu transit biir Mali, xamoo kañ la koy def. Jour ba muy déchargé day fekk 2 fan moo ne ci conteneur bi.
Est-ce que.
2 fan yooyee nag chauffeur bu génnee du nelaw, du tëdd, du lekk.
Cey.
Ndax bëgg a indi conteneur yi port balaa détention.
Ndeysaan.
Kon nelaw ci biir coussin bi la koy fekk. Ndax mi ngi gëm te gaarewul. Bu wëlbati ko bëgg a gaare, dëkk boo taxaw ci corridor bi ñun la préfet da koy tere.
Cee te
Oto bu départ fii port, 1800 véhicules ñooy dugg port par jour, 1300 di génn par jour, boole koog yi départ cimenterie yi. Douane ni oto yooyu yëpp dañ daan jaar Diourbel, jaar Gossas, jaar Mbar, génn ci Kaffrine, daawuñ jaar Kaolack lépp. Yoon yi daal di yaatu. Léegi nag douane daal di déedéet, loolu duma ko nangu. Oto yëpp bii dem Maleek, bii jóge Maleek, bay boobu muy 6000 véhicules yëpp Mbuur la ñuy jaar ci biir dëkk bi. Yëpp Fatick la ñuy jaar ci biir dëkk bi, yëpp Kaolack la ñuy jaar ci biir dëkk bi. Encombrement boobu nga xam ne douane na ko indi moo jara waxtaanee. Préfet yi nga xam ne ñooy def arrêté, foo taxaw ñu ne da koy tere, amul nelaw, amul gaare, amul noppalu, loolu dafa jar waxtaan.
Est-ce que.
Nga départ Dakar, ñu jox la balise, ni la balise bi 72 heures da nga ko war a yóbbu frontière, ak loo mën def ci biir 72 heures yi la, lekk ak nelaw yëpp yëpp, wala da ngay fay amende 150 000. Kon kooku il faut muy nelaw ci biir coussin bi. Toujours ñu leen di wax ne accident yi am. Sonn amoo foo noppalu, gëmmeentu amoo foo nelaw, mooy créer accident yi. Te loolu ba tey état nangu cee waxtaan, ñu xool nan la ñu koy doxalee.
Mais amul bu nekk Fatick, amul benn noppalukaay bu nekk Fatick? Bu nekk Kaffrine, Kaffrine.
Kaffrine amul.
Ah.
Préfet def na arrêté, foo taxaw ci biir Kaffrine ñu jël say pièces. Ñu la kaay fay 12 000, préfet da koy tere. Foo taxaw ci Kaolack ñun la préfet da koy tere. Foo taxaw ci Fatick ñun la préfet da koy tere.
Ah.
Préfet day tere fépp nag. Tant que mënul deux banque deux ans, man damaa gëmeentu ñu ne ma doo nelaw. Damaa sonn ñu ne ma doo noppalu.
Ndeysaan.
Saa bopp nga mit ñu ne ma doo tëdd. Kon nan laay def nekk ci oto ba nelaw fekk ma fi.
Subhanallah.
Woy dañ leen koo imposé muy lu métti. Beneen bi ci def mooy transporteurs yi Sénégal yi ak transporteurs yi Mali yi am na leneen luñ doon jéem. Oto bu nekk jëlal ko ñaari chauffeur. Comme oto bi am na ñaari lal ci ginnaaw, bu kenn ki dee dawal, kenn ki di nelaw.
Kenn ki di nelaw mooy li jaadu.
Waaye nag fii sunu réew, suñu service de mille wax nañ ba sonn. Carte grise yi dañ ko def trois personnes. Ñu bañ ni ñaar dong lañ koy def, muy chauffeur ak apprenti. Boo doolee beneen chauffeur muy surnombre. Te oto bu surnombre amul assurance. Wax nañ ci ba sonn, suñuy état nanguñu ko.
Mais borom camion yi nag moom ak seen chauffeur, est-ce que ñu ngi leen di fay normal?
Dama ne.
Waaw.
Xoolal, transporteur bi fépp lu muy fay fii Sénégal 100 000 lay fay.
Ah.
100 000 francs ki jëm.
20,000.
100 000 francs, 100 000 jarul sax benn pono camion.
20,000.
Ah.
Sax benn pono.
Ku ne 250, 275 lay jar.
Amul congé.
Li mu wax nag yéeme
Amul congé.
24 lay liggéey, 24 sur 24. Nga jël ko yebal ko Bamako, yebal ko Burkina, yebal ko ba Niger.
Di ko fay 100 000.
Mu toog weer ci àll bi du gis këram te 100 000 nga koy fay. Boole kooku lu yàqu ci oto bi nga ne ko 100 000 francs yi laa koy dagg.
Non.
Lu yàqu ci oto bi nga ne ko 100 000 laa koy dagg. Soo ñëwee ci biir port bii, ci biir port bi. Ndoye Bane.
Maa ngi lay dégg bu baax, Diallo.
Soo ñëwee ci biir port bi.
Waaw.
Dafa am lu fi état teg, mais état seen mbir amul suivi. Dañu ni transporteur bala moo am agrément transit pour daw conteneur, Il faut que mu présenter minimum cinq emplois yoo xam ne da leen a embauché pour am agrément bi. Ñoom ñëpp am nañu agrément de présenté wuñu embauchement. Embauchement yéen ñu présenté mooy seeni doom yoo xam ne ña nga bitim réew di jàng.
Dégg nga li ma la wax.
Ak seeni jarbaat yoo xam ne ña nga bitim réew di jàng. La ñu jël embauché leen te ñooñu mënuñoo dawal. Ñi biir kër gi dawal ñëpp embauché wuñ ci kenn. Heure boo day da ngay yendoo transité ñeenti conteneur ci jour bi, war a wàcc noppalu ci guddi gi, ñun la déedéet, kaay dem Mbuur, kaay dem Kaolack, conteneur borom da koo soxla léegi. Boo nee mënumaa dem, damaa sonn, ñun la gaaral ma sama
Ñu dàq la. Jox ma samay caabi.
Jaay ko samay caabi. Jàppante nañu inspection ba sonn, amul njëriñ. Wax nañ ko fu nekk ba tey amul njëriñ. État ngi gëmm lool di ko seetaan. Ba pare bu accident amee ku nekk coow. Bu ñu coowee coow coow coow, après dañ koy teg suuf. Mais du ñu tirer les conséquences, fan la ak naka la ak nan la ñuy def ba génn ci.
Baax na.
Macha Allah.
Bëggoon dama ko bëggoon mu ñëw ci, soo bëggee ma indi ko ci studio bi.
Waaw.
Mais damay ragal mu def émission ba pare ñu jël si ñu nag.
Waaw, déedéet, déedéet. Loolu fu mu ne nii, macha Allah, man dama am yàqin, dama am gëm-gëm ne dana jeex, ñu nit ki wax wax ju rafet, teg ko ci teggin, nga wax ñu jëli la. Wax moom nañ ko sàng, nañ ko solal mbubb rek. Boo ko solalee mbubb, ay nit a lay déglu. Boo waxee daañ ci jëlee dara. Amul wax benn booy wax boo xam ni tey bu doon ne sax damaa doyadi, sama xel mi dikkul. Yàlla dafay def danaa wax loo xam ne faaw nit dana ci jëlee njëriñ. Li mu wax nii nag, ñun benn partie bi rek la ñu dégloo Benn partie bi ñu déglu nii ci moom, maanaam parce que moom am na ñu muy waxal, ñoo xam ne ñoo war a saafara mbir mi.
Dinañ ko indi.
Waaye ñun waxam bi mu déglu nii, ñun dafa daw suñu yaram. Ndax nit ki dikk mami di dawal, nga ni ko jëlal oto bi dawalal ma, mu ne la dafa sonn. Loolu boo bëggee sa bakkan bi sax waroo ko dawal loo. Ci
Mais da nga koy dawal loo parce que conteneur bi mu yor.
Ki koy dawal loo ma nga këram yor ñaari jéegam. Yow déggoo li ma la wax de, yow Eva.
Bu ko yóbboo yow yaa encaissé.
Waaw, dégg naa.
Conteneur bi.
Waaw.
Yow da nga ne siiw delloo ji ko bala ñu la cay teg ab 10 000 francs.
Waaw.
Parce que 10 000 yooyu yow yaa ngi ragal mu génn sa poche, donc moom na dem yebbi ji ko.
Dëgg.
Ñëw delloo siwaat ko.
Te Linguère, dafa am loo xam ne ñun ñii dañ koy fàtte.
lu mu def ci yoon ba yow sa yoon nekku ci.
Sunu baay yu baax yi, xalifa généraux yi, ku ci jël kaddu, Ndoye Bane du daanal mukk te waxul nañu yërëmante. Ki ñu boole ci kër gii di nu liggéeyloo, bu nu yërëmulee dara du sotti. Ñun ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal, bu nu ko yërëmulee du sotti. Ka nga bàyyi sa biir kër mu lay liggéeyal, gis nga bi jànq yi demee nakati tabaski, ñun ñëpp a ko yëg. Ci ngay xam ne ka nga nekkal am na importance ci yow. Nañ waxante dëgg. Faaw ñu yërëmante ci diggante yi, di def extra, parce que nee na ñoom Fat Bintou laay dégg, am na loo xam ne boo ko defee da ngaa jaamu Yàlla. Li mu la sant nga def, waaye léeg-léeg nga def surplus.
Te jaamu Yàlla Man dama naan jaamu Yàlla bi gën a fort doomu aadama ci moroomu doomu aadamam la koy def, ndax Yàlla wàccul ñëw indil kenn dépense.
nga def ba pare def naafila. Wallaay.
Ku ci nekk dafa am kum la booleel mu ëpp la wërsëg, war laa dimbali, war laa teete. Baa mu ëpp lam xel war la cee jariñ, baa mu ëpp la doole war la cee jariñ.
Lii doy na waar.
Xam nga dafa am benn kii bu fi amoon ba demoon ba.
Doguma la, sunu baay yi dañ daan jël seen chauffeur bàyyele ko ca kër ga. Bàyyele ko doom ca kër ga.
Sama xuloo waale Maodo Malick Mbaye.
Wallaay, macha Allah.
Sama xuloo waale Maodo Malick Mbaye, gis naa ko muy ut buzz, muy taw mu naan day liggéey noonu. Dafa jël chauffeur am tuddee ko doomam. Waaye nag histoire boo gis ñaari histoire la.
Sunu yoon newu ci, ah, Yaa ko fi tudd de.
wax gaaji saaxo dee na ba. Dangaa rëyoonu làmmiñ di ma attaqué daaw, doo ko rëy attaqué mbënd mi ren. Xanaa kee mën a defante xuloo daaw la denc ba ren bu tontu ba. Maa ngi ñëw wax ci mbënd kenn mënu koo lijjanti, ku nekk ke lay attaqué.
li ci wareef yëpp kenn mënu ko
Xam nga dafa am loo xamante ne nii bu amee dañ ko war a xoolaat. Ku mel ne Cheikh Mamadou Mourtada, góor Yàlla moom Cheikhul Khadim, dafa taxawaloon benn entreprise bi ñuy wax Al Azhar. Muy Al Azhar école ak Al Azhar transport.
Waaw.
Muy bus yoo xamante ne dañ daan dem fépp ci adduna bi. Mais chauffeur yi dañ leen daan jàpp, di leen toppatoo, di leen lijjanti. Ñaari chauffeur mooy am ci bus bu nekk. Man mii ci Al Azhar boobu laa bokkoon. Ba tax na dafa nekkoon ci yoon. Mais xam nga lu ci nekk rek dañuy dem ba muy jàllawle ay loxo, di jàllawle ay loxo, ba dem ba mujj gi dañ koy yàq.
Dëgg la.
Li doy di wax ci bus yi, xam nga lu ci gën a daw yaram?
Waaw.
Bus yi yóbbante dépense yi da ciy nekk.
Dëgg.
Bus yi yóbbante leneen da ci nekk, te bus yi fi ñuy faral di dem day nekk foo xam ne mën na am lu ñuy wax fraude lay nekk, wala leneen loo xamante ne xale yi dañ koy jàllale.
Waaw.
Lu ko di ko jënd, di ko indi, di ko jaay, comme lu mel ne bi ñuy dem yenn kii, dañuy indi yenn téléphone yi, wala ñu indi suukar, wala ñu indi këriñ, wala ñu indi leneen.
Waaw.
Mais loolu su fekkee ne yow da ngay fay sa chauffeur fay bu normal, du ko dugal ci oto bi di la indil ay problème. Mais su fekkente ne fayoo ko fay bu normal, day nekk ci yooyu lay dàqantu ba far indil sa oto problème boo xamante ne nii mën nañ ko jàpp ci yoon bi. Mën nañ dem ba oto yi ñu daawul woon contrôler, dañ leen di contrôler. Da ngay gis xale boo xam ne chaise bi muy toog da koy duy ak suukar ba mu fees dell.
Ci Yàlla.
Ndaxte ci lay am dara lu mu yóbbu këram, moom tamit nit la. Wala da koy duy ak ay portable ba mu fees dell.
Yaa ngi woon gaa yi yoon wi de.
Man sama kaar mus nañ ci yeb ay bal. Ñaari carton bal. Mais waa ji bi mu séenee ñi monté ci Non, non, ay balu fetal.
ballon yi xale yi di
Ñaari carton. Mais waa ji bi mu séenee ñi monté ci kanam, dafa ne chauffeur bi may ma ma tuur ndox.
wax ay waxu bal, Waaw.
Bi chauffeur bi gaaree mu wàcc, xam na ne ñi monté dinañ fuye oto bi. Mu wàcc dugg ci mbooy gi dem. Mais ñoom après bi ñu contrôlé ba gis bal yi, bi ñu ko téyewee, dañu woote wax ak ñoom, ñu xam ne que ne bal yi ñun moomuñu ko, nit ki Waaw, ñaari carton.
balu fetal bii def tuy tuy nii. Yow lu ne nag gis nga ko yow mi, tabaarakàlla.
Moo tax borom bus yi tamit nañuy xool li ñuy yeb lan la ak bagage yi ñuy yeb lan la. Yàkkamtee fayee ko ay bagage bu mu tax nga nangu sa bus lu ñëw rek nga jël dugal ci.
Dëgg. Macha Allah.
Am na.
Te nag chauffeur yi ñu toppatoo leen bu baax. Ndoy baan, gis nga boo ànd ak sa chauffeur fu mu ne nii, ku dikkoon pour dóor la dana ko dóoraale ndax du ko nangu. Yàllaa koy def.
Du sama chauffeur.
Du ko, du sa chauffeur. Dafa ragal.
Non, yow kat sa chauffeur da ngaa dem jëlub sadik man def ko chauffeur.
Góor.
Ah, góor.
Góor du chauffeur, sama maam la de.
Macha Allah.
Waaw, kooku sama maam, sama maam.
Sadik bay bëgg a dee, barki dem ma ne ko seetoo ma, mu ne ma dama laa bax.
Non, non, yéen ñaar moom laa bëgg a may mami mu kii ko, parce que daal vraiment gis naa ni daal ñoom ñaari dégg neexoon nañu quoi. Jaajëf. Comme ni, comme gis nga
comme ci jamonoy asalo asa bombe laa toll.
Ah, dama koy bañ nag. Kër gi TFM amul benn xale bu ñuy maye maye asalo. Dafa am keroog ci takku Amina. Ñuy def nii ba ñuy takk Amina Poté, ma ni wax ah kay war na mën a am, parce que TFM xale yu baax yu yaru ñoo fi nekk. Dama koy seede te Yàlla tax, xale yi am fulla, am fayda, yaru, baax. Ku ci ne war naa mën dégg alxayri. Te mu jik la.
War nañoo mën a jëlante suñu biir it de.
Nga ni?
Ah, ci suñu biir rek.
Benn xale jëlantewul ak yéen.
Ah, mais am na ñuy jëlante de. Yaa ko yëgul rek.
Ma ni sama yoon newul ci yooyu. Àggalil, àggalil wala ma jël ki ci ligne bi.
Jël ki ci ligne
bi. Laaj ko tonton Ndiaga.
Astafirullah. Allo. Te wareef dafay am ci kaw, am ci suuf. Allo.
Jëlante bu baax ba de.
Allo. Waaw, Eva bu buggee dagg waxtaan da naan allo.
Voilà.
Ayca,
dégg nga, état bi na jàppale chauffeur yi.
C'est vrai.
Chauffeur yi, transporteurs yi tamit nañ jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo di chauffeur yi. Chauffeur yi nañ dimbali askan wi. Di daw ndànk ci tali bi. Parce que dee gi bari na bari goo xam ni nee naa corona ngi rey, waaye tamit accident yi li muy rey par année, est-ce que corona sax dina ko rey? Donc loolu tamit nañ ko seetaat bu baax a baax. Corona ku ci nekk nag na ngay reyee bokku nag na sama na morom yi reyee. Mais accident day jekk, imaginer accident bi amoon boori Njum.
Dëgg la.
Est-ce que du 14 Xaw ma 13.
sax.
Doy waar Wallaay.
sax.
Ci weer bi ñaata moor moo am ci accident ci weer bi?
Par an dinañu manqué, dinañu ñàkk lu tolloog 600 personnes ci accident wu circulation.
Waaw.
600.
Non, 600 yi.
Allo, ma jël ki ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw.
Allo.
Ci émission bi laa bëggoon participer la.
Bismillah baay, yow rek la noo déglu. Boo mënee wàññi sa télé dana ci baax, ñu mën laa dégg bu baax. Ñu ne nga wàññi sa télé ndax ñu mën laa dégg. Waaw.
Allo.
Allo.
Waaw, maa ngi déglu bu baax.
Ayca, bismillah, bismillah.
Allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, man de ci émission bi laa bëggoon participer.
Ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu bu baax.
C'est vrai que chauffeur yi, on ne convient pas que yoon bi aussi dañ ci gàllankoor bu ñu ciy taseel bare na lool. C'est vrai que bon, manque de récupération baa ngi ci. Mais am na benn facteur bi xam ne aussi kenn waxu ko. Chauffeur malien yi ñuy jëfandikoo sinébar bi dafa bare. Booy ci yoon bi day gis ni sànni seen.
Macha Allah, ubbi na beneen dossier.
Indi na kii wam moom itam. Xam nga yaa ngi wax 600. Mais foo waxee 600, calculer yeneen 100 wala 200 yoo xamante ne calculer waale wuñu leen ci accidenté yi. Xam nga lu tax? Parce que dañuy hospitaliser, génn ñibbi seen kër, dese ay séquelles yoo xam ne mën na leen a yóbbu laaxira.
Dëgg.
Wala faj mu baaxul moo xamante ne mën na leen a yóbbu laaxira.
Am na ci ku ñuy seetaan ba dama ko wax ne ko ndax du dem ci fonds de garantie.
Ñu xool nu ñu koy gunge, ndax moom itam léppam yàqu na te ma nga
Am na ci borom kër, am na ci borom kër yoo xam ne
Ku ko mbëkk?
Dafa def accident. Ku may dee yónnee message la, xam naa bu déggee message Mu dem ci Jim.
Na dem ci Jim Momar Mané rek.
Mu jaarale ko ci yoon.
Su demee ci Jim rek, Jim teg ko ci yoon.
Xam nga 600 yi mooy, 600 yi mooy li ñu xam.
Waaw.
Mooy li ñu wane, li nga xamante ne ci tali bi la amee. Mais ñeneen ñi nga xamante ne ñibbi nañ te ci accident lañ jëlee li ñu yóbbaale dem faatu. Wala dem nañ ci hôpital ba amuñu xaalis bu ñu leen fajee, gisuñu assurance bu leen taxawu. Ak ñeneen ak ñeneen ñi ci làqatu ñoo xamante ne nii, mais ñaata liggéey lay yàq? Ñaata kër ñoo ci gental? Parce que am na accident yoo xam ne boo ci jógee mënatoo nekkati nit. Da ngay dem ba yow da nga naan man su ma yëgoon sax dee ci accident bi pour noppaleeku. Te yow ka la ko def day daw wala mu def leneen wala doo ko gis wala nga koy topp doo jot ci assurance. Mais metti na metti goo xam ne nañu xam ne bakkanu doomu aadama diis na diis goo xamante ne soo ko faatee mbaa nga gaañ ko, tôt ou tard da nga koy gis, da lay topp.
État bi tamit war na gën a bàyyi xel.
Président Macky Sall sax benn moment mi ngi taxawoon ci recrudescence su accident yi am. Allo, allo.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waaw, dama bëggoon participer ci émission bi.
Ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Man dama bëggoon participer ci émission bi.
Waaw, boo ñu dee dégg nga wàññi sa télé, wàññil sa télé ba mu suufee.
Waaw, wàññi naa ko, wàññi naa ko. Maa ngi déglu.
Aywa.
Ngeen jéggal ma nag, sama olof leerul.
Aywa, bisimila, bisimila.
Ci mbirum oto yi ak kitaan yi. Yar bi moo manqué, yar bi.
Loolu dëgg la.
Allahu akbar.
Man gis na, man maa ngi dëkk frontière Kidira, camion yi fu ñuy jaar pour dugg Mali.
Dëgg la.
Camion yi lu ñuy daw ci yoon bi daa métti, yoon bi neexul, yoon bi baaxul. Et puis camion yi, chauffeur yi dañuy jël risque. Parce que boo gisee accident yu bari, chauffeur yi souvent dañuy sonn mais dañuy dawal.
Dëgg.
Parce que pour jógee jël conteneur port Dakar yóbbu ba Mali, dañ lay jox date, heure. Mënoo ci bañ parce que amoo moyen, xam nga rek jamono bi dafa métti.
Dëgg la.
Et puis population bi moo teg seen bopp. Parce que souvent dañuy wax gouvernement, gouvernement, ñun ñoo war a jógal suñu bopp. Macky Sall mënul contrôler ñëpp.
Wallaay.
Mënul xam lépp.
Déedéet.
Parce que même y a un temps ñu ngi kaas ay visite technique, ay contrôle, ay police. Parce que souvent même bo policier bu la jàppee mbir assurance, da ngay négocier. Pourquoi nga négocier? Demal nga jël nga dagg sa assurance. Policier bu la jàppee amoo, am nga assurance, daf la bëgg teg yoon, ngeen dem ci yoon.
Mooy fulla.
Mais Sénégalais dafa bëgg lu yomb. Et puis booy ñuy yàq oto yu nekk Kaolack, bu oto malien yi, man rafetul ma ko, loolu dafa ñaaw. Dafa ñaaw, rafetul diggante Sénégal ak Mali, loolu xajul suñu digg suñu.
Benn dëkk la. Benn peuple la.
Oto nag booy xasee jënd oto, passé sa permis, am nga risque yi yëpp.
Dëgg la.
Accident peut-être oto bu def accident, camion bi, peut-être chauffeur sénégalais bi moo nekk ci tort.
Waaw.
Mun na nekk parce que boo xoolee accident bi, man pour man du ma expert, du ma dara, mais xam naa, dawal naa oto plus de 25 ans, mais xam naa problème bi ci chauffeur bi la nekk, su borom taxi bi. Man nag li may ñaan ci population bi, nañu jóg ci suñu bopp, bu ñu naxante suñu bopp. Sénégal yi dañoo bëgg naxante suñu biir.
Est-ce que.
Man ba mu nekkee ci yoon, yow nga am oto, nga jënd oto 6 millions, 7 millions, 15 millions, munoo dagg assurance, bëggoo dagg visite technique, bëggoo jënd pneu yu rafet, nga jël chauffeur nga koy fay 75 000, après nga toog nga ne l'état.
Est-ce que.
Dëgg la de.
Ah, liñ ci war a wax yëpp tey, te tey li jukki rek la madame Ndour jàllale ñii ñëpp.
Non, mais moo lay
Macha Allah, te ci jukki rek la ñu nekk. Dañ doon teg rek ci table bi li fi ne.
Moo lay wan Moo lay wan ne boo yëkkati, yëkkati li askan wi soxla.
Te muy dëgg.
Parce que xam nga lii dara bu fëgg jaay la, dara bu Baay Faal la, ku nekk am nga ci sagar. Ndax kenn ku ci nekk am nga ci loo xamante ne nii dund nga ko ci bés, wala gis nga ko ci bés, wala gis nga sa mbokk ma ko ci dund.
Wax nga dëgg.
Te dafa metti, te xamoo ndax tey la, xamoo ndax suba la. Dama ko mus a wax waa camp pénal, man leen xanaa xamoo leen ne détenu, man leen yéen xanaa xamoo leen ne actuellement yéen a am liberté. Ñun ñi nekk ci biti ñoo amul liberté, parce que yaa ngi yor sa oto di dawal. Yow mën nga respecté code bi, taseeg beneen dof boo xamante ne nii am mami Jóob la. Daa xëy rek bëgg a wanewu. Moom xelam nekkul sax ci oto bi muy dawal, mi ngi naan sama noon yi rëkk naa samay noon di ma yow ba ma leen xëtee.
Ah, day am.
Mbaa du ñaaree danaan tiim samay noon wala du
Rëkk samay noon, xët samay noon.
Da ciy am.
Dafa am sama genre wadd yoo xam ne bu ñuy soog a am oto dañuy Yow maîtriser goo volant.
Won ma ko naka lay Madame Ndour, jëla boobu. D'accord.
Nga jël sa benn catu baaraam téye ko oto bi naan xët samay noon ba muy moom. Xanaa kii mooy jéeg bi jëkkëram nopp, tegal ma volant nii may biij nii. Diggante boobu.
Mami, dolli ma, dolli ma, dolli ma. Nga ni naka ba muy moom, te nag dañu am seen jargon de. Ndoy baan li ngay ree da nga signé mooy validé nga. Te xam nga lu ma jaaxal, dañu ay naka ay ba muy moom, ay ba muy ay naka.
Non, ay ba mu tëb fii lépp a ngi tolloo. Yow sa dara tolloowul. Oto bi yow ki la ko jëndal.
Léegi daan sàjj, loolu mooy lan? Ay sàjj yooyu
Ay waxi dof rek. Waxi dof ak waxi ku tardé. Man nammu ma dara, fii lépp a ngi tolloo. Yow nammoo, dañ laa namm ndax yow sa dara matagul fii, dara tolloogu fi.
Su ma la amul woon dama lay télécharger.
Gis nga Eva.
Naam.
Comme laaj li wax ni nekk nii.
Bàyyi
Waaw.
Gis nga 2014.
Waaw.
Président waxoon na fi nii montage yi nañ koy def 10 kilomètres, 10 kilomètres yu nekk mu am montage. Soo seetloo accident yi.
Moom benn moment wax na ci li ma wax, wax na ci affaire
accident yi fan la ëppee, ban yoon la ëppee? Yoonu Ndar bi rarement nga fay dégg accident, naam ma ngi fay am. Mi ngi li Soo jëlee.
Kaolack la xanaa.
Mais bu fa amee dina metti lool nag, ñi ngi ci masawaat Faty Dieng.
Waaw.
Ndax rakkam ak sama benn cousin ak sëram ak sama wallaay sëram Fa la ñàkkee woon kii ak sama cousin, ñoom ñi àndoon ci oto bi ñëpp doon dem.
Soxna Faty, benn année. Jigéen ju baax dégg naa. Yàlla na aljana di këram.
Su dul événement bu mag, ay gàmmoo kii màggal ak ay événement boo xam ne Sénégal gépp dañuy jógandoo.
Dëgg.
Axe yi ngay gis accident mooy Dakar aw yoonu Kaolack bi, Fatick bi, tàllal di génn frontière lu ci ëpp.
Yoonu Tamba non.
Waaw, Tamba mooy yoon boobu rek.
D'accord.
Moom yoon boobu ci ngay déggee ab accident yu bari yi.
Lu xew?
Président waxoon na 2014 que ni ñu yokk montage bi côté yooyu, 10 kilomètres yu nekk mu am montage.
Waaw.
2014 ba 2019 soo xoolee statistiques yi.
Waaw.
Wàññeeku woon na accident yi, xawoon naa wàññeeku bi montage yi bare.
Waaw.
Mais syndicalistes yi ñoom jaalo ñiy génn ak ñoom góoru xuma ñi nga xam ne dina ñëw mercredi wala jeudi.
Waaw.
Ñoom ñi dina ñëpp dina fi ñëw.
Xuloo bay nelaw.
Ñoom ñoo fi taxaw kaas grève yi, kaas yëngal ba filmé nii soo guddi gi ay motard donc ay motardu gendarmerie.
Moom mi moom Diallo ak li mu fi wax yëpp.
Waaw, Diallo dina xam naa dina fi ñëw.
Te bu ñëwee dana wax ak ñun.
Dégg nga léegi ay gars yi ñoom syndicalistes yi ñoo kaas di kaas di kaas ban teggi leen montage yi. Dëkk bi tali bi léegi da nga di nga daw presque lu tolloog 50 kilomètres wala 100 kilomètres doo gis kenn ko monté ci tali bi. Parce que ñoom ñoo ko kaas, ñoom syndicaliste ñoo ni montage dafa bari. Di compter Dakar ba soo egg Mali ñaata montage nekk ci.
Léegi montage bu bare ak bakkan yu def.
Léegi loolu wàññi dañ ko wàññi. Benn motard ngay gis ci tali bi rek. Léegi sax bu soo demee sax takk der yi sax dañ leen a ragal a wax ak ñoom parce que dañoo jot ay ordre que ni nañ xaw a teggi seen tànk. Bañ teg takk der yi bañ teggee seen tànk ba tey tali bi dafa wax xatta. Waxuñu takk der buy def naka sudul noonu, waxuñu ñooñu. Takk der yi nga xam ne dañuy ñëw contrôler la parce que camion yu jóge fii di dem Mali ak yee jóge Mali di ñëw fii ñoo ci yem. Kenn ku ñi am na ñoo xam ne ñi ngi gàmm, am na ñoo xam ne dañuy raas déem.
Te muy dëgg.
Donc il faut ñu jéem a xàmmee nag ñiy gàmm ak ñuy raas déem. Monte mënul ñàkk a li lu bare bari ci guddi gi lay dugg ci dëkk bi.
Dëgg.
Lu bare bari guddi lay génn ci dëkk bi.
Xam nga problème a ngi foofu, yaa ko tudd guddi.
Il faut gars yi yooyu.
Ñee ngi naan nañu circuler guddi gi, ñii naan nañu circuler bëccëg gi.
Voilà.
Yoonu Mbuur Kaolack bi moom guddi boo fi tasee camion, yaa xam tali bi dafa kawe, yaa xam tali bi dafa wàcc, mais da ngay cëppeelu mbaa nga mooy.
Da ngay wàcc.
Sinon ci sa kaw lay jaar.
Ah,
moom yoonam nekku ci ndax ci digg tali bi lay daw te am na doole boole ceeg lampe yi ñuy monte ci kanam.
Léegi su montage bi bare
gaa dina leen leeral ñoom, mais mën nañ la ko teg fekk ne yow say bët baaxul.
Mais nag su
Beneen bi ci topp mooy agglomération ak hors agglomération, chauffeur yu baree bari xàmmee wuñ ko. Dugg ci dëkk bëgg a daw ci biir dëkk bi cent et quelque.
Mel ni ku nekkoon ca
Mel ne ku nekk ci àll ba. Hors agglomération mën nga def lu la neex, mais boo duggee ci biir dëkk bi war nga respecté que ne ci biir ab dëkk nga dugg, ay nit ñoo fa dëkk.
Voilà. Léegi nag bu njëkkoon nag montage da nga gas à l'entrée day am gendarmerie, à la sortie mu am gendarmerie, ci biir dëkk bi mu am police.
Très bien.
Loolu su boobaa camions yi daw duñu daw vitesse. Mais su fekkee tey ji jëlee nga fa gendarme yi à l'entrée, bu teg fa benn motard, à la sortie kenn nekku fa, ci biir dëkk bi policier baa nga fa di régler circulation bi, di régler biir dëkk bi, day indi sooxe. Nañ bàyyi kenn ku nekk ak la nga war a liggéey nga liggéey, ñiy jubal jubal ñëpp ñu teg ko nit ñi mën a nekk ci
Te ñuy teg ay sanctions.
C'est ça.
Daf ci am solo lool lool lool.
Loolu la képp koo xam ne dawoo ci yoon, su la gars yi jàppee teg la ci yoon, teg la ay sanction, beneen yoon tey soo dëppee di nga daw xam nooy doxale. Mais su bàyyee lu neex waaye def, syndicalistes yi d'accord nañ leen jàppale, waaye tamit duñ leen jàppale ba lor askan wi. Am na ci loo xam ni lor askan wi la. Suñ ñëwee fii nag xam naa dinañ ci wax man ak ñoom, mais du yombe noonu. Jaaloo góoru xumba sama waa ji.
Ñoom ci ëpp ñoom
moom du la may nga ba du la may moom nga
Beneen, ñu ngi jaale bu baax a baax itam famille Papa Ousmane Kébé, macha Allah, di bàyyi ci Anta ak Fati Kébé, macha Allah. Sama xel dafay dem ci ajaratu Kiné Kébé mu baax mi, yal na ko Yàlla dolli jàmm moom itam. Kon bokk message bi ñu ngi ko am mu jóge ci sunu xarit, sunu doom, sunu rak Coro Mbaar Ndiaye. Nee na mi ngi jaale bu baax a baax famille Ousmane Kébé yëpp, macha Allah. Cérémonie troisième jour bi suba lay doon ca Saloum. Mi ngi présenté njaalam ki nga xam ne mooy Anta ak Fati. Fati Kébé, macha Allah, famille Kébé yëpp ñu ngi leen di jaale ndax ñoom itam suñuy soppe lañu, suñuy xarit lañu. Bu baax a baax. Ndoye Bane, daanaka waxtu bi dab nañu ba noppi, waaye man faaw ma tiitaru tuuti remercier Manti Traoré. Ndax xam nga altine ci suba jug ci yombul. Waaye bu ñu la solalee mbubb moo xam ne dafa nooy ne coton, cuub man cuubu manti yi li tax ñu neex ma comme coton lay mel ci man.
Manti ci boppam moo kii daal.
Donc bu weesee sarxataan gi mu ciy def mu neex lool.
Dafa am ay façon daal moom ci boppam.
Cuuraay salade mës nga koo gis?
Cuuraayu salade gisoon naa fi sauce kaani de, sauce kaani.
Salade lay doon. Boo demee ca manti mu jaay la ko.
Ah, sauce kaani.
Mangoo kon boog.
Sauce kaani de xamoon naa ko moom.
Manti, merci beaucoup à toi. Moo ma solal mbubb mu rafet mi ba mën a ñaw ko. Ña nga nekk ca Fann Ok, jàkkaarloog cour de cassation, cour suprême, macha Allah. Numéro téléphone Manti Traoré di 77 321 08 74, 77 321 08 74. Kon boog ko daal la xare initié. Merci beaucoup Ndoye Bane.
Merci beaucoup. Comme ni nga ko waxee rek, ñiy sant di gërëm ñi woote ñëpp ak ñi bëggoon a dugg te dugguñu, ak ñi nga xam ne incha Allah émission bi dinañ ko continuer suba incha Allah. Directeur bi nga xam ne moo yor wàllum transport terrestre di monsieur Gaye dina fi teew. Waaye la tax montage yi koy tànk maa ngi koy wax. Mbuur ba Kaolack, Mbuur ba Fatick benn montage fa am, Mbuur ba Fatick benn montage.
Mbuur ba Fatick.
Fatick ba Kaolack benn montage. Loo te daawul demee noonu. Dëkk boo demoon daan dem dafa daan am montage sooy dugg ak sooy génn. Mais léegi ñaari montage, te loolu syndicalistes yi ñoo ko kaas bañ defal leen ko noonu.
Nañ fi ñëwaat ñu wax ñu xam pour lan ñu def loolu.
Gis nga nit, doomu aadama dafa xaw a dañ ko ba su ko kenn contrôlé wul lu ko neex lay def. Ci liggéey yëpp. Chauffeur, rawati nag chauffeur buy daw guddi.
Du Yàllaa ngi nii.
Mooy gars yi, Yàlla Yàlla fu mu ne?
Yàllaa ngi ñuy contrôlé. mami Yàllaa ngi nii, il est au contrôle.
Mais xam nga oto day egg foo xam ne day neex.
te du tee ma jug léegi def lu ma
Waaw.
Subhanallah.
C'est-à-dire su oto bi beesee, moteur bi, régime bi neex.
Bëgguma.
Pneu yi normal mu tege ci.
Waaye bëgguma.
Yàlla booy déglu nag son rétro boo bëgg.
Yàlla te baax na, baax na.
Di dégg jogo maayee.
Dégg Yuusu naan jogo maayee.
Xam ngeen lan
boo ko ci tegee doo wàccee.
Doo wàccee.
Yàlla tere yëfi xale rek ngeen fi wax.
Ba suba ak jàmm incha Allah rek di leen tàggu rek.
Musli wax ko mbubbam bi rafet.
Waaw, musli, waaw, musli.
Modou Faye.
Moom moo dàq a ñëw ci réew mi nag. Modou kay fi mu ne yóbbu na gaa yi ardo. Léegi ko fi ñëwati nañ la porter plainte parce que vraiment
lii xam naa ne bu ma ko xoolee ordinateur.
Xaw ma ordinateur, xaw ma damier de, waaye daal muus lee fi ne.
Très bien, ordinateur la jekk na.
Ndeke baax na ci réew mi, ndeke yaag Modou Fall yëpp moo leen di abal yére, man xaw ma ko woon.
Musli, Félicitation, sa mbubb yi rafet na nu lool. macha Allah.
Wallaay, Modou Faye, ñu ngi koy ziar bu baax a
Waaye kay solal Birane Ndour itam grand mbubb yi rafet la koy solal.
Waaw, dafa Dañu mën a, non, c'est-à-dire suñu tailleur yi dëkk bi dañu mën a ñaw.
Cormina Gueye. Waaw. Dëgg la.
Et puis lii dafa rafet ci góor daal.
Félicité nu.
Non, man dama leen di delloo njukkal foo leen toll parce que lii dafa rafet ci góor.
Très bien.
Wax dëgg Yàlla, et puis da ngay représenter réew mi ak dëkk bi daal.
Dëgg la.
Delluwaat di santaat waa Sénégal gépp, di leen wax ne kenn gënu leen. Su ngeen gisee ñu indi waxtaan wi teg ko, du ko ne dañ caa xam lu ca kenn xamul, mais dañoo bëgg ku ci nekk delluwaat xoolaat.
Dëgg.
Dañu ne woon nañu fi jëlee car rapide yi, indi ay tata yu bees. Ba ñu ko indee itam gis nañ ne tata yi tey mi ngi nii moom itam jaar na fa lépp doon jaar, ndax ña ñu wàccee fee lañ indiwaat fee. Te waxtaanu chauffeur guddi boo ko fekkee Eva, dinaa la indil waxtaanu dawalkatu car rapide ak Njaga Njaay. Danaan ko ba ma ko felee, gis nga dama koo seen muy ñëw, bi ma baraakee gauche ba pneu bi génn, gis nga bi ma ko xëccee, bi ma roofee première, bi ma nee bëreet noo fa laa ko bàyyee ngelaw li.
Dëgg.
Suba dinaa la mottali lañ cay teg, daal di cay teg nag lu doy waar. Nañu moytu te xam ne Papa Thione Seck waxoon na ko.
Dëgg.
Yàgg ci tali moo gën yàgg hôpital.
Est-ce que-
Te dawal nag lii rek la, neel nik te ne jàkk, bu ne yang nga ne yoll, bu ne bacc nga ne tekk, xaar ba lépp yemb. Ki ma solal nag tey mooy waa comme j'aime couture di fële ca Mbène Diatta Seck. Numéro bi soreet na ma, mais suba ma jox leen ko. Bopp bi salon Alima fële ca rond point case ba, Aminata Ndiaye sama doomu ndey, yàlla sa jàmm yàgg, ba suba ak jàmm.
Macha Allah, ni ma tijjee rek lay tëjee ci présenté njaal ci umma islamique bi, ci sunu kilifa yi fi.
Koy jaale day sama xarit.
Dafa jaadu.
Bi rafet yi mu may solal.
Dëgg la, dëgg la.
Ak cawlaay itam.
Ak Démb bi mu amee Mali.
Ndeysaan. Waaw.
Je félicite Ministre bi nekk Mali te yor wàllum transport ak ministre Sénégal bi yor wàllum transport, seen maanaam seen taxawaay.
Dëgg la.
Suivre naa seen taxawaay, rafet na. Ay ab dëkk Voilà, dañuy def yëfi kilifa.
ay kilifa dañuy dox. Macha Allah.
Parce que waaw, gis naa vraiment vraiment seen ñoom ñaari ministres yi daal niñ doxalee.
Te Ndoye Bane.
rafetlu naa ko. Waaw.
Sénégal mooy Mali, Mali mooy Sénégal. Boo demoon laaj léegi ñoom professeur ba nu delloo la ca jamonoy AOF ba waxal la diggante Mali ak Sénégal, da nga xam ne dëggantaan benn peuple la, macha Allah. Très bien, ñu ngi leen di jaale bu baax a baax a baax. Dëgg la, dëgg la.
Bi ndax xam nga waajur wu toog ñàkkandoo ñeenti doomam.
Ahankay, neexul, neexul.
Soxna si dama koy xool barki dem sama àdduna.
Wallaay wallaay, Yàlla mëne nu ne. Te dañuy ëlbatiku di ko santaat, di ko gërëm. Wallaay ndeysaan, yal na Yàlla dolli jàmm ci xol yeeg ci xel yi ak ci biir kër yi. Sama xel dafay dem ci Sëriñ Babacar Sy Abdou, macha Allah, ndax dama xëy di jaale ajaratu Kolle Ardo Sow. Te boo waxee Kolle Ardo Sow da nga wax Papa Sambara Diop. Boo waxee Papa Sambara Diop, faaw sa xel dem ci sunu baay ju baax jooju, sëñ Babacar Sy Abdou, macha Allah. Moom itam yal na taxawaayam yàgg. Sunu xalifa généraux yi nag, yal na Yàlla sàmmal nu leen bu baax itam, macha Allah. Kilifa diine yeeg kilifa aada yi, yal na seen jàmm yàgg, Yàlla yàggal seen taxawaay. Ni ñu ko waxee sànq rek, kilifa yi ñuy dox, ñun ñii ñoo leen tere nelaw, seen bopp terew leen a nelaw, ndax xam na nu seen digganteeg sunu borom tabaaraka Allah, macha Allah. Waaye ñun daal, macha Allah, ñoo xaw a am nu nu mel mami. Moo tax yal na Yàlla soppi jamono, gën noo baaxal, Yàlla jële fi corona bi bu baax. Soxna Mia Ndour, merci à toi, merci à toute ton équipe, macha Allah. Plaisir la ñuy am saa su ne altine bu ñu dikkee waxtaan ci lu jëm ci wareef gën a baaxal. Ñuy ñaan Yàlla équipe boobu ak kër gi, macha Allah, ñëpp jëm kanam. Ñaanal bu baax a baax sunu PDG ak mboolem directeur ak itam tout le personnel. Téléspectateurs yi, merci, ba suba ak jàmm ak cofeel bu dul jeex.
Oh yeah.